ربنا ولقد كرمنا.
Auzu billahi min asseytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahu min kulli karimin akramu man amahun qaada lahu takarrumu aslim lahu kulla kan imaani wala simin ihsaana lirrahmani waajixu bi sukri bila kufraani tukfa xisaabahu maa niiraan. Alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana Allah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baal àq te leen di baalu àq, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général des mourides Sëriñ Mouhamadul Muntaka, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba lépp loo xam ne yéene na ko liggéeyal maamam ju tedd ja si Ahmadou Bamba, suñu borom defal ko ko ba mu liggéeyal ko na mu ko bëgg ak mboolem jullit yépp. Di ñaanal xalifa général de Baye Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba lépp loo xam ne yéene na ko liggéeyal maamam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom defal ko ko ba mu liggéeyal ko na mu ko bëggee ak mboolem jullit yépp bi barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne ba tey ñuy siyaare suñu jëwriñ di Sëriñ Mouhamadou Diop Thiat, moom it danga koy siyaar bu baax a baax a baax, di ko ñaanal moom it suñu borom defal ko moom it fanu gudd wànd ak wér ak wérle ak xiiwal yi bare bare bari, ba fépp foo xam ne bëgg na rajo bi àgg fa rek, suñu borom defal ko ko, jàppandil ko ba mu àgg fi mu bëgg àgg fépp. Suñu borom def rajo bi mu dema ne ba nekk télé boo xam ne fu waay toog di jàkkaarloo moom, loolu moom lu yomb suñu borom la. Yàlla nag suñu borom def ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di siyaar képp koo xam ne yaa ngi déglu rajo Baol Média FM di ko bàyyi xel ak fu waay mën a nekk rek, noonu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, di la siyaar, di la safoo bu baax a baax a baax. Mu mel ne baaxoo nañu sax alxames dina ñëw fii tànn benn tom waxtaan ci ak yéen. Ki leen koy defal muy seen mbokk al oustaz Assane Diop, Touba Asalem 2, wetu kër Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke. Mu mel ne tey maa ngi feggoog sama benn xarit boo xaye, sama benn xarit la boo xam ne muy oustaz Basirou Diagne, mi ngi dëkk fii ci Touba Madiana, Madiana 3, yaakaar naa ci Madiana 3 la, waaw, Madiana 4, waaw, ci Touba Madiana 4, maanaam ci tolloog maanaam jàkka yi Serigne Souhaïbou Mbacké ci nekk ci diggante gaaraasu Daaru Muxti ak kër Cheikh Sidi Muxtaar. Moom boo ñëwee ci jàkkay Serigne Souhaïbou jooju rek, moom boo jéggee tali bi ci soow bi rek, maanaam foofu la dëkkee, moo jàkka ji ñoo tolloo nett rek, foofu la dëkkee moom Serigne Bassirou Diagne mi nga xam ne moom laa feggool tey jii, ñu war a ànd tey waxtaan. Tey mu mel ne moom Albasir mi mel ne kon jataay bi miin na ko lool, maanaam képp koo xam ne yaa ngi déglu rajo Baol Média FM di ko bàyyi xel, moom it yaakaar naa war nga koo miin bu baax a baax, ndax fii moom ñëw na fi ay yoon yoon yoon, te saa yu fi ñëwee rek ñu baree baree bari dañuy sàkkuwaat pour mu teewaat fi ngir waxtaanam waxan ne waxtaan wi am na solo lool, moo tax ñu baree bari di sàkku mu teew fi. Moom nag moom laa feggool tey jii. Kon bala ñoo ñëw ci tomb bi nga xam ne moom lañ tànn tey, dama koy jox moom Cheikh Mouhamadou Bassir kon mu nuyoo, ñu soog a ñëw nag ci tomb bi nga xam ne moom la ñu tànn. Kon Cheikh Mouhamadou Bassir, kon tafaddal, bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Di balu xaq tey balu xaq. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di koy ñaanal Yàlla mu yàggal ko te wéral ko ak njabootu Cheikhul Khadim bi ak taalibe yi, di ñaanal jullit ñépp fu ñu mën di nekk, di ñaanal Sénégal, waaye di ñaanal suñu buntu ci Cheikhul Khadim muy sëñ Ahmadou Diané Ibnu Cheikh Abdoulaye Diané Darou Salaam. Kon Oustaz Assane, ni nga ko waxee rek ci say kàddu, di nuyu jëwriñ jii di sëñ Mouhamad Diop Thiat ci liggéey bu am solo bi. Sëñ Assane, dañ lay bàyyee kàddu gi rek, incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Bassir ci nuyoo bu jotale boobu. Kon noo ngi ci sant bu baax a baax a baax. Mu mel ne kon Cheikh Mouhamadou Bassir, comme ni ñu ko waxee rek, dañoo baaxoo sax alxames bu ne ñuy teew fii tànn benn tom waxtaan ci. Mu mel ne tey tànn nañu benn tomb boo xëyee tomb bu am solo la, Tomb la boo xam ne yaakaar naa koo déglu bu ne da nga xam ne tomb la boo xam ne maanaam bu ñu war a waxtaane la. Tomb la boo xam ne tomb bu ñu fonk la. Tomb la boo xam ne ku ko dégg bu ne ci rek da nga bàyyi xel bu baax a baax a baax waxtaan woowu. Tey kon ñoo ngi tànn li ñuy wax al asaanu, muy noddu. Tey noddu ci leen fas yéene waxtaan, ci leen fas yéene jëmale suñu waxtaan tey ci noddu. Ndax noddu dafa doon loo xam ne maanaam day fàttali ki fàtte woon tamit, te suñu borom tabaaraka wa taala da ci indi maanaam da ci indi maanaam lu baree baree bare wax ka ci yonent bi wax ci noddu. Waaye yooyu yëpp rek dama koy bàyyi ak Sëriñ Basiiru, xam naa bu ñu ci duggee dana ko leeral. Kon tomb biñ tànn tey mi ngi jëm ci noddu. Nga xam ne kii dañ koy woo ci woote bu rëy rëy boo xam ne kii woote maanaam moom moo yilif lépp, woote ba xam dafa jëm ci borom bi tabaaraka wa taala, te mooy noddu. Boo ko déggee rek kàddu la goo xam ne dafa woote jëme ci Yàlla. Léegi nag noddu googu nag noddu na ci lañ fas yéene waxtaan. Waaye bala ma jox Sëriñ Basiiru, ma fàttali numéro bi nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel rajo bi te bëgg ànd ak ñun, mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga jaar ci beneen numéro bi muy 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ñaari numéro yi ku ci jaar rek da nga mën a ànd ak ñun ci tomb bi nga xam ne moom la ñu tànn tey, muy noddu. Muy noddu. Noddu nag nekk loo xam ne lu am solo la, ci leen bëgg a fas yéene waxtaan. Kon bala may gën a sori di njëkkanteeg temps bi rek, damay jox Cheikh Mouhamadou Bassir, dama koy laaj Cheikh Mouhamadou Bassir, dama koy laaj maa huwal asaanu, lan mooy noddu, lan mooy noddu, ak it bëgg naa ko laaj tamit taarixul asaan, maanaam noddu date bi kañ la, maanaam kañ la noddu tàmbali daal, ak awalu man asana, ak kan mooy njëkk a noddu. Bu ko neexee mën na koo jël par benn wala ma jox ko par benn, waaye ñett yooyu daal mooy yi may commencé: lan mooy noddu ak taarixul asaan, date bi nga xam ne maa ci la noddu tàmbali, ban date la, maa kañ la noddu tàmbali daal. La ci desaa mooy kan mooy njëkk a noddu, kan mooy njëkk a tàmbali noddu. Loolu mooy laaj bi ñu ko xamee, loolu laa ko njëkk a laaj. Ko neexee jël ko par benn, bu ko neexee boole ko def ko benn tontu. Cheikh Mouhamadou Bassir, kon ma jox la kàddu gi, kon nga wéyal, bismillah.
Ok Oustaz, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbokk auditeurs yi ak auditrices yi topp Baol Média yëpp ala kulli xaal. Waaw sëñ Assane, dañoo ñëw ci tomb bu am solo boo xam ne it defe naa ni lu yitteel la, lu waral yitteel ab jullit la, ndax lu mel ne noddu ak liqaam nit mënut a julli te defu ko. Mu mel ne nag jullit ñi war ko bàyyiwaale xel bu baax a baax ci ne lu nit ki war a man la. Noddu moomu nag Assane, buñ ko doon xamle mooy maanaam information la, maanaam ihlaan la, ihlaam la, loolu ñuy wax ihlaam mooy maanaam ab yëgle la boo xam ni toujours dañ koy def lu mat juróomi yoon ci bés. Maanaam bu dee ci luxa mooy ihlaam la, moom yëgle, ab yëgle la, information lay joxe. Bu dee wa saraan nag, bu dee ci saraan mooy nidaa, loolu ñuy wax woote. An nidaa u bi waxti salaa mooy nodd yéene waxtu julli. Bi alfaasil maaluma ci maanaam baat yi nga xam dañ koo miin xam ko bu baax a baax, te mooy baati nodd yooyu rek. Loolu nag boo xoolee njëkk jullit ñi dañ daan am jafe-jafe pour di ko di nuñ ko daan defee. Am na ñoo xam ne ay nuxara lañ ko def, tuxara, maanaam yi nga xam ne ay wala lu mel noonu loolu yaxud yi daan def, lu mel ne wàllu béjjën ngir mu xumb rek nit ñi dégg ne lii kat moom waxtu la. Wala ci yeneen alfaas yoo xam ni mën naa am sax la fi xayra, maanaam amul sax aw yiwu cay nekk woo xam ni. Waaye nag bi ñu demee ba ci at mi njëkk ci gàddaay gi, at mi njëkk ci gàddaay gi ci weeru koor, am na benn saabi bu ñuy wax Sayd, Abdullah ibnu Sayd.
Benn saabi la boo xam ni masaahir yu bari ci ay xasawaat bokk na ci ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag moo gént gént googu ñu sako nodd. Waaye sëñ Asan it lu njëkk Omar ibnul Xataab ndeke moom géntoon na ko, waaye nag da koo nëbboon. Léegi nag Saydu moom bi mu ko géntee daa dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ah, man de yonent bi dafa am baat yuñ ma sax muy baati nodd. Yonent bi ne ko da ngay dem ci balaa Bilaal, bu ko defee nga sàkko ko, bu ko defee mu nodd. Kon defe naa foofu laaj bi may njëkk a tontu bi ma doon laaj ci biir, kon ki njëkk a nodd mooy Bilaal Ibnu Rabah. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ne ko Saydi demal sàkko baat yooyu, ci la ko sa Bilaal nodd baat yooyu, muy baat yi nga gën a xam rek. Mu du ñëw ci di ko jàngale, waaye kenn ku nekk xam na ni baat yu am solo la, mooy laa ilaha illallah ak Muhammad Rasulullah ak allahu akbar. Nga xam ni boo ko defee, boo ko da nga ne da nga wax allahu akbar ñaari yoon ci suuf, ashhadu an laa ilaha illallah, noonu nga koy toftale, ah, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Boo defee nga yëkkatiwaat ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Nga xam ni noonu la koy waxee.
Waaw.
Foofu it sëñ Asen tuuti, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am lu mu fa wax.
Waaw.
Ci ne maanaam boo ko déggee di wax noonu mu koy waxee, maam nga koy wax ni ko nodd at kat bi di ko waxee.
Waaw. Di ko baamtu, waaw, muy
Waaw, noonu mu koy waxee nga koy wax ndànk yow it.
Waaw.
Di ko baamtu ba mu yegg, nga jàng ñaan jii may bëgg a jàng.
Waaw.
Nee na bu ko defee xalat lahu safaati yowmal xiyaam. Nee na Yàlla mooy moom maa lay ràmmul, Yàlla dana la ràmm yowmal xiyaam, maanaam loolu sag ràmm la. Nga xam ni kon déggug nodd ak noonu ko imaam di noonu ko noddukat bi defee nga koy toppandoo ba yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na nga noddu gi daanu nga daane. Nga ni allahuma rabba haasi dahwati tamma wa salaatu alqaima aati seydina Muhammadan alfadilata walwasila wa darajata alrafia wa bahasu llahuma almaqama almahmud allazi wahadda innaka la tuxlifu almiad xallat lahu safaati yowma alqiyama. Nga xam ni loolu donc sëñ bi jaroon na.
Waaw.
Nga xam ni maanaam safaa.
Ramu.
Ah.
Waaw.
Safaa. Nga xam ni it baat yooyu sëñ Asen dafa am solo. Nga xam ni fu ñu koy waxee rek jullit bi war na koy déglu bu baax a baax di ko teewlu. Moo tax ginnaaw loolu it li tax jullit bi war koo man moom it booy liqaam moom kenn ku ne xam nga ni liqaam moom mooy miftaaxu salaat. Ah, mooy ubbi julli. Moo tax it jullit bi war képp ku nekk da nga ko def. Même bu dee jigéen da ko war a def ci suuf, da ko war a wax ci suuf, bu dee góor da ko war a wax. Moo tax moom it da nga ko war a def. Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salaati, hayya ala alfalaahi, qad qaamati salaatu, allahu akbar, allahu akbaru, laa ilaha illa allah. Mooy baat yooyu rek. Loolu it jullit bi daf ko war a man. Nga xam ni kon boo ma doon laaj ci njëkk a nodd ci islam moom mooy Bilaal.
Mooy Bilaal ibn Rabah.
Ki ko géntoo nit mooy Abdullah ibnu Sayd moomu wax ko yonent bi, yonent bi ne demal nga sako Bilaal, bu ko defee mu koy nodde, ñu sànni toxoro yeeg béjjën yaag yooyu yëpp. Léegi muy loo xam ni sax ibaada lay doon, nga xam ne yow danga boo koy wax ndeke da ngay amu yiw. Boo koy wax da ngay amu yiw te da ngay wéetal Yàlla.
Waaw.
Mooy baati tawxiid la.
Baati wéetal Yàlla la, waaye it yu bu baree ci nekk, sëñ Asen. Kon ñu delloo la kàddu gi.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Bassir. Kon loolu it lu mat a xam la, lu mat a bàyyi xel la. Mu mel ne kon sëñ Bassir, li nga wax noonu, damay faral di gis ay maanaam am noddukat buy nodd, am ñu waxee ni ñu koy toppandoo ndànk, maanaam waxee lu mu wax ba daane rek ñu wax ko, lu mu wax ba daane ñu wax ko. Kon loolu kon ndeke kon day waral yonentu ne bu ëllëgee, maanaam day waral sama ramm gu ma lay ramm bu ëllëgee man xiyaam. Kon loolu kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ñu ko xamuloon kon ñu xam ko. Waaw, kon Cheikh Mouhamadou Bassir, kon mel ne kon jàll.
Foofu it, sëñ Asan.
Waaw.
Bu ñu demee ci Xuratul Ayni.
Waaw.
Bu Cheikh Abou Madiana Soybu.
Waaw.
Moom daf ne la bu yëkkatee ñaareelu ashadu anna Muhammad rasulullah.
Waaw.
Foofu da ngaa war a wax raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula.
wa bi islaami
Ah.
Waaw, mu nga war a wax foofu.
Ok, bu ne bu waxaatee ashhadu anna Muhammadan rasulullahi bi, nga ni marhaban marhaban bi habibi wa xurrata ayni Muhammadin ibn Abdullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, foofu moom loolu boo demee ci Xurratul Ayni ba, loolu la la ko jàngale. Ah.
Waaw.
Xurratul Ayni ba boo fa yeggee, bu Cheikh Abou Madiana Soy moom nee na loolu ngay wax. Ah, bu demee ba ci ñaareelu yëkkati bi, xam nga day yelu ñaareel bi, beneen ñaareel mu yëg ashhadu anna Muhammadan rasulullah, raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula. Bu ko waxaatee ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ah, nga ni marhaban bi habibi wa xurrata ayni Muhammadin ibni Abdullah. Ah, hayya ala salah, marhaban bi xaailina adlan wa marhaban bi salaat wa ahlan wa sahla, hayya ala alfalah, la hawla wala quwwata illa billah. Bu yeggee ba ni assalaatu xayrum min an nawm, nga ni saddaxta wa barirta wa ahsanta. Léegi nag allahu akbar nga toppandoo allahu akbar, laa ilaha illallah nga topp.
Nga toppandoo.
Lépp moom noonu la la ko jàngalee, nga xam ne lépp yow xataa boo koy déglu sax da ngay amaale yiw, ndax dafa am looy wax.
Dëgg la de, waaw.
Yooyu dafa jullit daf ko war a xam bu baax a baax.
Dëgg la, waaw. Loolu lépp lu mat a bàyyi xel, lu mat a xam la. Waaw, lépp ay njariñ kese kese la. Waaw, sukkuraan Cheikh Amadou Bassir. Kon leeral nga ñetti laaj yi xëy moom laa la laaj, muy première laaj. Kon laaj naa la kan mooy, maanaam lan mooy nodd. Kon jël nga alfaas muy baati nodd yi, wax nga ko moom, wax nga ko ba ñëpp xam ko. Baati nodd wax nga ko, nit ñi nodd it wax nga ko. Kan moo njëkk a nodd wala taarixu asaan, kañ la nodd tàmbali it, loolu wax nga, leeral nga ñu nodd kañ la tàmbali ak ci liñ njëkk daan nodde, ay tax ak ay mele liñ daan yëg leen, maanaam heure julli, ay guitare ak ay riite ak ay xalam ak ay yooyu, ay yooyu dañ ko daan yëglee. Kon taarixul asaan muy kañ la nodd tàmbali it leeral la nga ñu ko. Kan mooy njëkk a nodd it ba tey kasaalika naka noonu it leeral nga ko. Kon dangaa boole ko ñetti laaj yooyu yëpp tontu ko ci benn tontu. Kon Cheikh Ahmad Basir, kon ñu jàllaat ci beneen laaj. Kon maa huwa dalilu asan fil qur'ani wal hadis? Lan mooy tegtalu nodd ci alquran ak hadis? Maanaam noddu alquran lu mu lan lu mu ko indee ak hadis, maanaam lan mooy tegtalu nodd daal ci alquran ak hadis? Maa huwa dalilu asan fil qur'ani wal hadis? Waaw.
Barakallahu fiik.
Waaw.
Ustaas, ci ndax islam lépp lu mu man di doon rek, di ca indi ay tegtal ci alxuraan ak xadis da ca am solo. Waaw kay. Benn aayaa ngi nii. Borom bi wax ne subhaanahu wa taala, baada auzu billahi min asheytaan, wa man ahsanu xawlan mimman daa ila allah wa amila salihan wa qaala innani min al muslimin. Loolu suñu yaay Aïcha ak yeneen ci saaba yu bari nee nañ lii noddukat yi, aaya bi noddukat yi moo tax muy wax. Maanaam kon sëñ Asan dañ fiy dégg ne ahsanu xawlan mooy nodd. Ci ahsanu xawlan la bokk, maanaam wax ji gën a rafet, wax ji gën a neex, wax ji gën a tedd mooy nodd.
Nodd.
Maanaam nga def ko ba pare nag di ne man dama gëm Yàlla, di julli, maanaam di ko def ba pare bokk ak jullit ñi li ñuy def. Maanaam nga yëkkati kàddu yu am solo yooyu ba pare nag bokk ak julli jullit ñi julli ga. Nee na loolu dafa am solo. Wa man ahsana, kan moo gën a rafet xawlan mi man daa ilallah. Kon loolu yaay Aïcha nee na noddu ci noddu tax ñu ñoom loolu lañ ko defee niire. Bu dee hadis bi it, yonent bi dafa wax ci benn hadis di la wax importance bu noddu am rek. Ne maanaam nit ñi bu doon dañ ji maanaam bu ñu xamoon li ci nodd ak sàppe su njëkk ci julli, maanaam Danañ ko tegoo bant, maanaam kenn du ko bàyyee sa morom. Maanaam nodd, maanaam ni ma am solo.
Waaw.
Ak sàppe gu njëkk ci julli.
Waaw.
Maanaam nee na jullit ñi buñ ko xamoon.
Waaw.
Danañ ko tegoo bant, kenn du ko bàyyee sa morom. Waaw kay, mu ni law yaxlama annaasu maa fi nida.
Waaw.
Ay al asan wa safil awal suma lam yajidu illa an yastaimu alayhi la yastaimu alayhi. Bu doon njëkkante.
Waaw.
Wala tegoo bant wala benn jëf boo xam ne nit dana ci njëkkante wala dana ci góor-góorlu.
Waaw.
Wala dana ca rawante.
Waaw.
Nee na maanaam mooy nodd ak sàppe su njëkk ci julli.
Dëgg la.
Loolu kon mi ngi dalil la ci xadis ne.
Waaw.
Kon ndeke nodd, ndax fii nag waxut ma jiitalul saful awal de, mais nida la jiital.
Woote.
Kon ndeke saful awal nodd moo ko gën a am importance. Maanaam saful awal.
Waaw.
Noddu moo ko gën a am importance.
Ndax moom la jiital sax.
Ah.
Waaw.
Waaw, toujours da ngay xool li muy jiital. Moom la jiital, law yaxlama naasu maa fi nidaa la wax.
Waaw.
Wa saful awal. Kon nee na danañ ko tegoo bant wala danañ njëkkante pour def loolu.
Ndax yiw wi ci nekk ak tiyaaba.
Waaw, si Asin, loolu nan ngay déggee boobu hadis? Ba pare tey waxtu jot nga war a mën a nodd, ba pare di xaar koy nodd. Kon yow déggoo hadis bi yëg dëgg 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 hadis bi yonent sallallahu alayhi wa sallam dëgg jàngale.
Waaw.
Wala nga ñëw ci sàppe, ñëw ci jumaa ji.
Waaw.
Au lieu que nga dem ci sàppe su njëkk sa, nga nekk ci ginnaaw.
Waaw.
Ba nit ñi ba sàppe si fees. Saaba yi ridwanullahi alayhim dañ ko daan jëkkante ñoom. Sàppe su njëkk lañ ko daan jëkkante. Loolu demoon nañ ba maanaam wàllu nodd yi nga xam ni ma mooy li ma la wax rek, yonent bi dafa amoon ñaata noddukat la am? Am na si woon lu man ñeent. Bilaal ci la woon, Suhaybu ci la woon, nu mu tudd, Silmaxa bi, Abdullah ibnu Maktum. Ñooñu ñëpp ay noddukatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ. Ñoom moom jàkka ji moom daawul am problème pour kuy nodd, parce que xam na importance bi ci nekk, waaye xam na ne mission la. Jafe-jafe bi ñu am nag, ñun jullit ñi dañoo xamul ne lii mission la. Te it ci li gën a jafe la bokk moom nodd, sëñ Asan. Kon ñaari hadis boobu ak aaya boobu mën nañ cee tegtaloo ci dalil ci Quran ak hadis.
Waaw, ba tey am na benn aaya wa alquran di wax naan: yaa ayyuha llazina amanu isa nuudiya li salaati min yawmil jumaati fas'aw ila sikrillaahi wa sarru bay'a saalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Mu mel ne kon maanaam loolu dafa seetee ajjuma, waaye isa nuudiya li salaati ma bu ñu wootee ngir julli, kon nodda ko tax a jóg, waaye ajjuma day sangu bés yi.
Macha Allah.
Ku mel ne kon maanaam noddu ajjuma ak noddu samedi ak dimanche ak altine, talaata ak àllarba ak bis yi du ajjuma daal, maanaam kon nodd yi kon mel na ne kon am na wute tuuti, ndax am na nodd goo xam ne moom bu ñëwee muy bisu ajjuma dañ laa bàyyiloo njaay mi, tëj loolu biti yi. Boo doon fekk da nga doon natt ay tiise di ko jaay sax, duñu ko arrêté loo. Fekk da nga doon ministre bi da doon daaj ay bank wala da doon def ab armal war koo jaay, da ko war a arrêté bàyyi ko, ndax lépp xeetu jaay la. Ah, lépp loo def ci maanaam loo xam ne da ngay jaay wala da nga jënd rek, dañ la nga tëjal te nga wuy ji. Kon noddu googu ci ba tey ci woote lay ci maam wat nuudee boobu ci woote ak noddu lay jëm. Waaw, waaye nag ajjuma rek sangu bis yi moo tax mu seetee ci ajjuma, waaye noddu bis boo xëyee bisu ajjuma li nekk samedi ak dimanche ak bisee ci topp yépp ba mu des ajjuma, am na nodd yoo xam moom bu ñu noddee moom waxuñu le moom tëjal, waaye war na ne pour nga julli ji. Moom war na ne pour nga julli ji, waaye bu dee ajjuma moom dañu moom bu ñu xësee nodd moom lépp looy def rek, lépp looy def rek bàyyi ko. Bu dee bitig tëjal, looy def rek maanaam bàyyi ko, arrêté ko. Boo amul ngànt nga dem julli ji. Bu fekkee da nga am ngànt nga tëj ba julli ga jàll, julli ga jàll nga soog a kenn ku nekk demaat sa liggéey. Waaw, waaye bu fekkee nodd bi si ci des nag moom waxuñu la bàyyi li nga doon def, maanaam waxuñu la tëjal sa bitig. Bu la neex mën ngaa julli sax sa place, xam nga mën ngaa julli sa place, mën ngaa julli sa place. Ah waaw, léegi kon dafa mel ne kon foofu am na différence tuuti, maanaam nag dafa maanaam dafa setti ajjuma rek istisnaa wu.
Waaw, daf ko istisna ci maanaam.
Ndax Ajjuma mooy seydu ayaam.
maanaam xam nga prépare. Nodd googu ngay wax.
Waaw.
Imaam day fekk mi ngi ci kaw minbar.
Waaw.
Buñ koy nodd.
Waaw, ba tey xam nga ajjuma am na ñaari nodd. Nodd gu njëkk yi dañu wax ne maanaam da lay avertise ne prépareel, prépareel. Waaye nodd gu ñaare gi nag dalay xamal ne heure bi jot na, imaam ñëw na. Waaw, bu ko defee nag loo jàpp nga bàyyi ko. Ko daal nodd lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la it. Ba tey foofu sëñ Bass, kon damay fi bañ a sori, bañ a jaxase kii, waaye kon lu am kii la. Kon Cheikh Amadou Bassir, ñu jàll ci beneen laaj, muy ñetteel bi laaj. Mu mel ne léegi nag maa hiya surutul asaan, Lan mooy sarti nodd? Ndax nodd dafa am sart, ndax ku jóg rek nodd, wala naka lañu war a nodde, noddkat bi nu mu war a waxee, wala kàddu gi nu mu war a mel ak suufe gaa xumb gaag, waaw, maanaam sarti nodd daal ci gàttal. Lan mooy sarti nodd ak ñan ñoo war a nodd, wala ku jóg rek mën ngaa nodd wala déet?
Jafe-jafe bi ñu am ñun.
Lan mooy sarti nodd?
Sëñ Assane.
Waaw.
Jafe-jafe bi ñu am ñun jullit ñi mooy diine ji moom daanaka du ci nodd rek, waaye ci lu ci bari, même ba ci julli.
Waaw. Waaw.
Ak lu bare bare bare, ñun ñoom dañ jàpp nañ da ngay jóg rek def ko. Waaye islam amu ci lenn loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul nu mu ko jàngalee.
Waaw.
Hein?
Waaw.
Lépp lu mën di doon rek, xataa ba ci nodd sax dafa am ay sart. Du ñëpp war a nodd. Ah, du ñëpp war a nodd. Kon sart ba ci jëkk bokk na ca maanaam nga toftale baat yi.
Baat yi.
Waaye soo ñëw jóg rek ne rellet ne ashadu anna Muhammad rasulullah, déedéet, loolu duñ la ko may. Kon allahu akbar, allahu akbar moo ca jiitu.
Waaw.
Kon noonu nga koy toftalee ba ci laa ilaha illa allah. Kon sañoo ko safaane. Loolu ab sart la ca. Ba ca topp mooy ñaareel ba. Kon maanaam toftale baat yi daal, loolu la ci juble, maanaam alfaas yi nga toftale ko. Ñaareel bi nag, sëñ Asen, mooy mu toftaloo.
Waaw.
Maanaam sañoo nodd mu jàgg nga dagg ko di wax leneen wala nekk fa di kiyaat, déedéet, loolu duñ la ko may. Lu dafa da nga am gàllankoor léeg-léeg nga
saqat wala lor gar Lor wala lenn.
waaw. Tis li yu mel noonu.
Waaw. Wala coroxaan wala lenn.
waaw kay Loolu moom mën nañ laa may benn temps rek bu ko defee, ndax loolu du sa Loolu gàllankoor la boo xam ni jubluwoo ko ci.
Gàllankoor. Dëgg la.
Waaye lu dul loolu rek dañ la koy tere.
Dëgg la, daa war a toftaloo rek.
Moo tax ñuy Moo tax ñuy moytuloo ab aji dër buy nodd.
Boo tàmbalee. Waaw waaw.
Ndax léeg-léeg da ngay toll ci dër foo xam ni boo nee allahu akbar, bala baat yi sax yu ci bari da nga koy yàq.
Dëgg la.
Moo tax yooyu ñooñ dañ leen di tànn bu baax. Ñi noddukat yooyu dañ leen di tànn.
Dëgg la.
Waaw, beneen bi mooy, sëñ Assane, maanaam mooy waxtu wi dugg. Sañoo duñ bëggit ngay noddu te waxtu jotul. Moo tax ci ki koy def dafa war a xam waxtu. Ah, xam waxtu nag mooy yor calendrier bi, parce que mën ngaa yor montre te doo xam waxtu. Parce que dafa am ay waxtu kitaaban mawquuta, dafa am waxtu yoo xam dañ ko taxdid ne la c'est ne la 2h15.
Waaw.
Moom la ñu war a nodd. Léegi mën ngaa yor 2 heures, mën ngaa yor 2h15, bu dee su Tuubaa gi dafay changer heure bi, dafay changer léeg-léeg.
Dëgg la.
Noonu jant bi di doxee, noonu la heure yi di changer. Léegi nag maanaam da ngaa war a xam waxtu, mais ba waxtu wi daa war a dugg, nga doog a nodd. Kon bokku ca ngay noddu te waxtu wi jotul. Ok, ñeenteel ba, sëñ Assane, comme maanaam di yàq baat yi.
Waaw.
Maanaam yàq baat yi.
Waaw.
Maanaam
Waaw.
baat yi nga koy wax comme niñ ko bindee.
Waaw, nga di ko wax maam mu leer daal, bañ ko yàq.
Waaw, Baat yi leer.
Waaw.
Lu mel ne allahu akbar.
Waaw.
Boo fa nee allahu akbar.
Xëcc baa gi
Xam nga foofu ya changé nga maanaam bi complètement. Baar nga wax parce que fii bar la. Allahu akbar, nga ne allahu akbar masalan, bu xam nga yàq nga. Loolu nag moom da nga koy ja da ngay dem ñu jàngale li ko.
Dëgg la.
Parce que nag mbir boo koy def ci diine, Da nga ko war a man.
Nga ko war a man.
Boo ko xamul nga dem ñu jàngale la ko.
Dëgg la.
Ah, waaye waroo def rek gis ni nodd rek nga bëgg a nodd, déedéet. Loolu islam moom bëgg islam gisewul noonu. Beneen bi mooy, sëñ Asen, maanaam sawtu gi, maanaam baat bi yëkkati ko. Parce que it bëgguñu koo xam ne sa baat day dee dee koo xam ne li ngay wax duñ ko dégg. Jamono joojaal li taxoon mooy xam nga sonorisation amul woon.
Waaw.
Da ngay dem ci kaw manaar benn kaw soo ci bu mag Di wax ci kaw dëkk bi yëpp di la dégg.
Ay rajo yooyu amuloon de, waaw.
Boobu it àdduna islam yaatoowul nii.
Dëgg la, dëgg la.
Yaatoowul nii. Moo tax dañ daan bëgg baat bu xumba xumba xumb. Nga xam ne maanaam xam nga Bilaal dafa amoon kàttan.
Dëgg la, dëgg la.
Ba pare baat bi am doole. Moo tax yonent bi ne ko yow daal xam naa Bilaal la ëpp kàddu, demal jox ko mu nodd. Yonent yi bëgg ci maanaam jublu ci woon comme nit ñi ñi ay Bilaal jaam la nangam nangam, moo tax muy nodd. Ñu ci baree bari fi mu ne dem nañ ba jàpp ne nodd moom benn waaye ko war a def rek boo xam ni déedéet, loolu du déggin. Loolu du diine. Nodd ku nekk da nga ko war a jàng man ko.
Dëgg la, waaw.
Ah, ba foo nekk bu fa Bilaal bi nekkul nga mën a nodd. Parce que am na imaam yoo xam dañuy nodd Ci dëkk bi ñu bëree bëri dañuy noddu. Mais am na ci ñoo xam ne fi mu ne mënuñu laa noddal, sëñ Assane. Te loolu nag erreur bu mag la. Damaa jàpp ni ku mënul nodd nag, sëñ Assane, est-ce que di nga mën a liqaam? Ah, parce que liqaam ak nodd daanaka benn lañ rek. Waaw kay, moo tax jullit bi dafa war a jàng noddu, mais dafa war di noddu. Moo tax kaw kàddu gu yëkkatiku dañ ko caa soxla. Bu dee jamono ji nag, Bu dee jamono ji nag, maanaam sonorisation bu baax.
xumb daal maanaam. Waaw.
Léeg-léeg nga dem ci ay jàkka yoo xam ne sonorisation ba, réglage ba da dul normal, ñaare ñaare day xarañ, léeg-léeg muy yuuxu.
Léeg-léeg mu coupé, waaw.
Léeg-léeg mu coupé. Te nu ne ay jullit lañ, te sonorisation jafewut.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Da nga ko war a defar ba maanaam nit ki bu yëkkati ko wax rek, wax bi day leer, parce que am na réglage boo xam ne boo ko defee nit ki buy wax day leer. Ah, sawtu bi day leer. Yooyu nag mooy yi nga xam ne tey jullit ñi war nañ ci góorgóorlu bu baax. Mooy bu ne sawtu bu yëkkatiku, mooy sonorisation bu baax rek. Waaw, ndax nit ki mën naa am kàddu, mais nag bu dee sonorisation bi baaxut, kàddu gi du leer, wala rajo bi day xarañ nag yu mel noonu. Waaye nañ jàpp waa ñu bàyyiwaale xel ni nodd ibaada la.
Jaamu Yàlla la.
Ah, ibaada la, wala sikrullahi akbar.
Waaw, min kulli ma kaana
Wala su laa ilaha illa allahu muhammadan rasulu. Nu mu ko waxee ci subaan ba, damay fàtte bay bi.
Wala su laa ilaha illa Muhammad
Muhammadu rasulu.
Arsalahu ilahu. Waaw.
Ok, nee na lépp dajale na ko, laa ilaha illallah ak Muhammad Rasulullah, lépp yëpp yu dajale na ko, yëpp maanaa dajale na ko. Nga xam ni loolu sëñ bi dem ba ni sax wala tuaadu man raaytum faaw, defe naa moo ci topp suuf. Yuxriju laa ilaha, ku koy gax sax bu ko kenn noonoo. Kon xam nga ni nee na bu kenn noonoom noddukat, ndax moom toujours mi ngi wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Léegi nag foofu ni yéene bi dafa am solo ci sart yi.
Yaa ngi toll fa am solo nag. Yaa ngi toll fa am solo.
Waaw, damay Damay jëkkante waxtu.
Waaw.
Ok, léegi yéene ji lu ci am solo la, sëñ Assane, ndax innamal ahmaalu bi niyaat, bépp jëf bu mu doon rek da ngay dee ci dee li yéene. Lii kat jaamu Yàlla la, dama ko def ngir Yàlla, dama ko def ngir jaamu ko Yàlla. Waaye bu ko def ne maanaam dañ maa def teg ci jàkka ji may nodd rek, wala maa fi sës, wala maay nodd na nuñ ko ñu bari di defee, wala bëgg ko def ab folklore ak yooyu. Déedéet, loolu ibaada, da nga koy jàppee ibaada, def ko rek te Yàlla tax.
Te Yàlla tax, dëgg la.
Boo ñëwee ci jàkka ji fekk koo fi am noddukat, nga nodd rek te Yàlla tax, muy ibaada. Foofu la jullit war a nekk. Waaye fi mu ne am na jullit yoo xam ne sax bu ñu demee ci jàkk fekk ñu fa ay nodd sax duñ mën a jël micro nodd. Bari dañuy bari kersa, bal am na ñoo xam ne sax dañoo xamul nuñ koy defee. Am na te loolu jullit du ko def. Sëy Assane, ci géej waaye ci Dakar.
Waaw.
Wallaay, imam bi dafa ñëw.
Waaw.
Noddukat bi tardé.
Waaw.
Waxtu wi jot.
Waaw.
Imaam yi di ko xaar.
Waaw.
Ma dama dem rek jël micro bi, dama bës micro bi rek nodd.
Daal di nodd. Waaw.
Nodd, dama jëm bës micro bi rek nodd.
Waaw.
Parce que islam ku fa nekkul rek sa morom moo la fa war a remplir. Man loolu laa gëm.
Moo la war a remplir, dëgg la.
Bi ma paree waa ji ñëw tàng ci sama kaw. Waa jàkka joo kiwul da nga waroo caa nodd nangam nangam. Man xam naa li ma xam, waaye bi gaa yi demee ñëpp génn dem, ma des fa ak moom ne ko man sëñ maa ngi lay jéggulu nag parce que maa la tooñ. Innal masajida lillah.
Waaw, annal masajida lillah.
Bu doon damaa yàq maanaa wala sax nga man maa corriger, mais nodd waxtu daa jot nekkoo fi, man damaa nodd. Loolu li la li yow bu doon yow da ngaa war a bég ci loolu.
Da war a sant kay, gërëm la.
Mais nag damaa pare daal di ko nuyoo, daal di ko nuyoo dara ne ko sëñ maa ngi jégg.
Jégguloo ko.
Mu ne ma ah sëñ bi damay wax rek, ñoo affaire yi ñoo ko bokk. Xam nga comme rek xam nga yenn.
Waaw.
Xam nga am na ñoo xam dañoo ne fii di ci barab bi di fi nekk rek. Mais nekkuñu Yàlla taxut.
Dëgg la, dëgg la.
Benn lu ñu leen di jox la wala yu mel noonu. Te du ñëpp, am na ñoo xam lu ñuy def dañ koy def te Niya dañ ciy sellal seen yéene def ko ibaada.
Te Yàlla tax. Alhamdulilah.
Loolu dafay am solo ci barab yu bari yoo xam ne yow yaa ngi fi nekk ab noddukat.
Waaw.
Boo fa nekkut nañ la joxal ñu nodd. Joxeel ñu nodd, mission la.
Dëgg la.
Dañ la ca dañ moo tax warul nekk kenn, sëñ Assane. Jumaa yu bari da nga fay gis juróomi imam fekk fa benn noddukat. Loolu erreur la.
Dëgg la, waaw, ndax noddukat mën naa am ngànt wala mu feebar.
Waaw, mën na wala mu feebar wala mu tardé.
Waaw, wala mu tardé, waaw. Waaw, wala mu am Été yu mu dem ak yooyu.
yooyu yëpp. Wala benn jumaa nga def fa benn caabi.
Kenn na koy yor. Loolu it ay erreur la yoo xam ni jullit ñi ngi koy def. Waxtu bu jotee mu réer caabi bi, keneen war naa mën a ñëw wuutu ko.
Ubbi.
Loolu la islam bëgg. Looloo taxoon yonent bi formé ci saaba yi. Gaa yu baax yi fi nekkoon, ay noddukat yu bari lañ amoon, xataa ba ci jumaa ju mag ji ñett a fi nekk ba ñeent.
Dëgg la kay.
Ah, ku fa nekkut sa moroom.
Nekk fa.
Loolu la islam bëgg. Bëggul mission islam di taxaw.
Déedéet, déedéet.
Waaw, bu laajee sax ñu fay leen, ah.
Day jar ñu fay leen.
Jullit ñi daf leen a war a fay ñuy nodd heure, di li xam heure, di julli heure. Loolu la islam bëgg. Moo tax yéene ji lu ci am solo la. Mais ki dañuy bañ it mu nekk ñaar, kenn ay nodd, sart la ci kenn mooy nodd. Kenn noddu, ñaar du ko defandoo. Kenn mooy nodd. Kii nodd ab jullit lay doon.
Dëgg la.
Ku ràññeet lay doon, day mu mayis, day nekk ku ràññeet.
Waaw.
Waaye du nekk koo xam ni xamul ar boo ne ko xamul heure yu mel noonu, yooyu islam du kooku du ko nangu.
Wala moom
Xale bu ndaw a ndaw a ndaw boo xam ne daanaka nga koy nodd loolu islam daf koy bañ. Waaye mu nekk koo xam ni góor lay doon, du doon jigéen, jigéen du nodd. Mu am xelit.
Dëgg la, dëgg la.
Ànd akum xel, ndax islam daf ko cay bëgg.
Dëgg la.
Mu ànd akum xelam, parce que mën naa nekk aji dese ba nodd mu yàgg yàq dara wala yu mel noonu.
Wala waaw.
Waaye it mu nekk koo xam ni ku maandu lay doon, sëñ Assane. Loolu nag li tax ñu war cee taxaw, daanaka boo xoolee charte yi am solo mooy boo maanduwut nekk ci jàkka. Ndax léeg-léeg sëñ Assane day nekk ci jàkk, julli fa, fàtte fa téléphone am.
Dëgg la, dëgg la, wax nga dëgg de.
Wala mu fàtte fa kurusam. Wala ab xaalisam rot fa.
Voilà.
Ah.
Wala
Léegi yow mi fa nekk, boo maanduwut da nga koy jël rek daal di ko sàkkal pexe.
Est-ce que wax nga
Moo tax lépp lu fa nekk ci jàkka ji rek.
Waaw.
Moo tax kiñ fa ki fay nekk it ku maandu la war a doon, koo xam ni wërta nekk koo xam ni day randal yëfu jàmbur.
Lu fa réer Lu fa réer du feeñ.
Ah.
Waaw.
Lu fa réer du feeñ. Yooyu yëpp dañ ciy soxla ku maandoo maandoo maandoo. Waaye nga bañ nga wax ko ci luxa arabiya, maanaam langue bi ba doo sañoo ko wax ci beneen langue.
Dëgg la.
Julli moom, moo xam portugais la, moo xam américain la, kenn sañu ko wax ci langue beneen. Langue arabe rek lañ ko sañ a wax, sëñ Assane. Kon daa am yeneen loo may laaj foofu.
Waaw, sukuraat yow koy dafa da nga leeral nga lépp ak kàddu gu neex ga yëpp ci la bokk it, ak kàddu gu neex dafa ci la bokk, yaakaar naa.
Kàddu gu neex, waaw.
Wala
Kàddu gu neex gi ci la bokk, ci kàddu gu neex gi so maanaam ci la bokk bam, ndax lu maanaam baat yu neexee noonu.
Voilà.
Baat yu amee solo noonu, boo koy yëkkati dafa war a neex.
Importance Waaw.
Ah, da nga mën a nodd nodd gu naar wala?
Ah, déedéet.
Mënoo nodd nodd naar. Ah, mais noddal ñu noddu naar yow, defe naa.
Waaw.
Ah.
Sukuraat, sëñ Basir, dafa mel ne yow maa li mat a leeral lépp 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 lépp, képp kuy déglu rek xam na ne moom jaar nga ci war a leeral lépp, jëru sama di def ay temps yi xaata yooyu jëru ko. Waaw, kon dégg nga Cheikh Ahmadou Bassir waxee, kon leeral na ci maanaam sarti nodd yëpp, kàddu gu xumb gaag, kàddu gu neex gaag, ba ci sonorisation yooyu, maanaam rajo yee, lu am solo la it. Am na suñ bas ñu sàggan yoo xam ne dañuy am jàkka, dañuy defar seen jàkka ba mu baax lool, wala seen jumaa ba mu baax lool, waaye dañoo sàggane rajo ba nag.
Allah.
Am na yoo xam ne ajjuma lay jot, du ñu defar rajo ba, du ñu defar rajo ba imaam ñëw.
Allah.
Ñi soog di ne ci rajo bi di xor-xoree ko, kenn du xam lu imaam di wax. Am na jàkka ju ko def, am na jumaa joo xam ne si ñaar dañ fay julli ji yoo xam lu imaam di xutba.
Allah.
Te xutba te rajo yooyu du mat a defar la, nit ñi mën a jariñu ci xutba gi afa imaam di ñëw.
Waaw oustaz, wax nga lu am solo.
Ah, loolu dama koy gis de.
Loolu bari na, yaatu na de.
Waaw, man loolu moom wax dëgg yàlla.
Fi mu ne am na ci saaru jàkka boo xam ne daaw jéeg ba léegi.
Waaw.
Maa ngi remarqué ne amul rajo.
Waaw.
Te ay jullitu ko wër.
Waaw.
Te ñi ngi dugg ci jàkka jeek génn.
Waaw.
Nga xam ni maanaam yiw wi nekk ci maanaam jël fa son def fa sonorisation, nga xam ni ku dégg noddu gi rek Hein?
mooy wax ca kaw ñu bari di ko dégg, waaw. Waaw.
Yow da ngay am tuyaaba.
Dëgg ak a wér.
Parce que jullit ñi dañuy romb yiw yu bari. Benn am na ci jàkka joo xam ne micro mu problème micro la am.
Waaw.
Problème micro la wax, micro 10 000 francs.
Ay.
Moom la am. Li ngay wax laa lay dëggal.
Am na jumaa ju ma xëy si dama maanaam buñ noddee na jëkk ba teg rajo bi, teg ay alxuraan muy jàng ni njàng ma rajo yi day leer nañ, waaye bu imaam ñëwee daal am na koo xëy daal moom defe naa moom moo fay noddu sax. Am na lu muy def ci rajo bi, xam nga li muy jox imaam mu takku fii. Loolu bu ko joxee daal rajo bi dootu leeral, dootu xamat imaam lu muy wax.
Léeg-léeg mu defar ko, waaye léeg-léeg bala kaa defar daal lu baree bare daan raw ci xutba gi loo xam ne ci xam dara.
Li nga wax am na solo.
Te imaam xutba gu am importance lay wax, xutba goo xëy ñëpp luñ ci bëgg a jëriñ moom lay wax.
Waaw, te Waaw, parce que da koo yor mais mënul sonorisation, xamu ko.
waaye problème ba mooy rajo ya. Waaw.
Te it looy lépp looy kii rek nga jox ko ku ko man da ciy am importance.
Da ciy baax ndax loolu teel ko préparé da ci baax.
Waaye loolu ba daa yàq bari na lu muy Bari na lu muy yàq daal, sëñ Assane.
Waaw. Kon sukkuraan si Amadou Basir, mel ne kon surutul asaan sarti noddu, mel ne kon dafa mel ne kon indi nga yëpp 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 rek, kon daanaka jëru nekk di jaaraat.
Bari na lu muy
Kon xam naa ne damay fàttaliwaat numéro bi rek. Képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel, mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga jaar ci beneen numéro bi muy 88 628 81 08, 88 628 81 08. Képp koo xam ne jaara ci ñaar numéro yooyu rek, dana mën a ànd ak ñun ci tomb bi nga xay ci lañ nekk, muy al asaanu noddu. Kon dégg ngeen Cheikh Mouhamad Bassir kon ni mu ko leeralee benn par benn ci laaj yi xëy ñu ngi ko jox, mu ko jël benn par benn di ko tontu ci tontu yu leer nañ, tontu yu teey, tontu yu dal. Kon képp ku ba xay bëgg na ànd ak ñun rek, mën naa jaar ci numéro boobu, mën naa ànd ak ñun ci 88 628 19 05. Waaw, kon soxna si, kon nga tegal ñu Serigne Khadim Kebe, bu ko defee ñu daal di continuer waat ci tomb boobu. Bisimilah.
إليك قلبي وجرماني كذاك يدي لم يسل ربا وأنانا. قلبي جد بلقيا من أجل حتى تبصر من قد كان أثنانا. بكونك الخير جبار تغنى على أناس حجابا وسلطانا. ردي سلاطين يا خار في أبد.
Sukkuraan laka soxna Ummi, ñoo lay sant bu baax a baax ci liggéey bu rafet bu sell boobu. Kon képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu rek te bëgg a dugg ci biir, mën ngaa jaar ci 88 628 19 05. Kon Cheikh Mouhamad Bassir, kon ñu continué waat ci tomb bi rek muy noddu. Léegi nag maa hiya fadailul asaani, lan mooy ngëneelul nodd? Maanaam noddu lan mooy ngëneelam? Maanaam loo gisee am na fadaay, léegi nodd nag lan mooy ngëneelam nag? Waaw, fadailul asaan.
Ok, sëñ Assane. Sëñ Assane, laajaan nga tomb laaj bu am solo, ndax ngëneeli nodd, ndax jullit ñi ci bari wayefal nañ, dañ ko banaliser nañ noddu kii noddu. Li ko waral mooy dañoo xamul dëgg li ci yonent bi wax ak li ci lëmu ci ay ab yool ak ay ngëneel. Bari na lool. Am na benn saabi bu ñuy wax Abu Saxsa.
Abu Saxsa.
Dafa bëggoon ay xar lool, da daan ne ci àll bi rek moom.
Di sàmm daal.
Da daan sàmm ndeysaan. Yonent bi ne ko: Abu Saxsa, boo nekkatee ci àll bi yow rek ak sa jur gi, waxtu nodd jot, na nga nodd te julli. Donte amoo ko àndal ci julli gi sax, na nga nodd te julli.
Dëgg la.
Waaw, na nga noddu te julli. Mu ne ko: Abu Saxsa, xanaa xamoo ni kenn du dégg sa kàddu googu, sa kàddu gi ngay wax booy noddu, dara du ko dégg, jinne du ko dégg, nit du ko dégg, dara du ko dégg lu dul yowmal xiyaam seede na la.
Dëgg la, dëgg la.
Moo xam lu tooy la, moo xam lu wow la.
Waaw.
Ah, lu dul seede na la yow Abu Saxsa.
Dëgg la, dëgg la.
Kon loolu rek, sëñ Assane, ngëneel la ci ne maanaam nodd yow bul ci xool aw nit a ngeeg, bul ci xool luñ lay jox, bul ci xool, yow noddal. Xataa sonorisation sax nag.
Bu ko amul tamit.
Ah.
Bu ko amee, waaw.
Bu waxtu bi jotee rek Yëkkatil.
noddal.
Nee na ko jinne du la dégg, nit du la dégg, lu tooy wala xataa ba ci jamaat sax.
Ah.
Lu dul da laa seede ëllëg, waaw.
Lim man di doon.
Lu la dégg.
Yowmal xiyaam dana la seere.
Waaw, lu la dégg rek dana la
Lu la dégg dana la seere. Loolu ci ay ngëneelam la bokk.
Dëgg la de.
Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maanaam lu sa baat gën a yëkkatiku rek, ñu gën laa jéggal. Maanaam lu sa baat gën a sori rek.
Waaw.
Kon mooy li ma la wax rek, fi mu ne am na saaru sonorisation yoo xam ne boo ko defee ci jumaa.
Waaw.
Xoolal sonorisation ji ci jumaa ju mag ji.
Waaw.
Maanaam ki ko fi def.
Waaw.
Nga xam ne fi mu ne fu ñu ne allahu akbar, ñaata doomu aadama ñoo koy dégg?
Dana bari kay.
Puissance bi ñaata kilomètre lay daw? Te lu ko dégg rek yow wal xiyaam yow da ngay am ci yool bi.
Lay seedee la yomal xiyaam. Dëgg la. Waxuma laa ne dégg ko ba ñëw ba julli ne wala ba jaamu Yàlla foo maa nekk.
Waaye asan yiw wa da bari da cee daa bari lool lool lool. Noddu ak léppi noddu dafa am solo.
Yëgle wax.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yuxfar lahu madda sawtihi, maanaam lu kàddoom gën a sori rek, lu sonorisation bi gën a sori rek, ñu jéggal.
Jégal ko.
Waaye yonent bi nee na yowmal xiyaam, bu nit ñëpp dekkee, fi ngay xàmmee noddukat yi mooy seen doq yu guddi yi.
Waaw.
Ñoom Yàlla day mel ne da leen a suta, da leen a yëkkati ci nit ñi. Lu taxoon sëñ as lu tax sëñ Asan dañ doon yëkkati kàddu yu am solo yu yi gën, kàddu yi gën a gënal Yàlla, Kàddu yi gën a màgg muy laa ilaha illallah.
Màgg, gën a màgg.
Laa ilaha illallah lañ doon yëkkati. Moo tax nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na atwalu ahnaqan yowmal xiyaam al muassinin al muassinuun.
Maanaam noddukat yi bu ëllëgee, maanaam seeni baat, seeni doq ñuy gën a gudd ñu daawuloon nodd.
Yàlla da koy Waaw kay, noonu nga Foofu nga leen di xàmmee daal.
Foo leen di ràññee.
Dañuy yëkkatiku waaw, dañuy yëkkatiku.
Ndax seen kàddu yi yëkkati Waaw, d'accord.
Seen kàddu dañuy yëkkatiku. Moo tax yonent bi waxat ci beneen hadis ci importance su ngëneel yi nodd ne 12 at. Képp koo xam ni nodd nga ko.
Waaw.
Nee na faxat wajabat lahul janna.
Loolu
Kooku ah
jar na moom, jar na def noddkat.
Ah.
Jar na def noddkat am 12 at kon nodd suñu borom warlu la àjjana.
Warlul la Parce que 12 at nga koy wax laa ilaha illallah, sëñ bi, loolu il faut, loolu dafa rëy.
àjjana.
Dafa rëy. Bokk na ci ay ngëneelam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne al muassin lahu ajru kullu man salla laa yanqusu min ajrihi.
Maanaam aji nodd ji, maanaam képp ku julli sere dana am fay goo xam ne du wàññi ci
Maanaam ku julli si, maanaam bu ma nee allahu akbar ci jàkka ji ba julli ba pare, maanaam ku fi julli am naa yool bu toll ne bi nga am.
Waaw. Moom ki nodd.
Waaw, te du wàññi ci sab yool dara, yow mi nodd ak sag julli. Moo tax yonent bi waxoon hadis ba ne ko bu doon lu ñuy tegoo bant jar na ko.
Jar na ko kay.
Sëñ Asan, loolu jar na ko di.
Jar na ko kay, jar na ko kay.
Ku jullee ci jumaa ji nga am ab yoolam ba pare du wàññi sab yool dara.
Waaw. Waaw.
Sëñ bi kay loolu jar nay nodd, jar na sax sëñ bi alma ma barkeelu.
Waaw.
Alma ma barkeelu. Bari na lu ma koy wax de, sëñ bi alma ma barkeelu. Waaye dafa am saaru noddukat yoo xam nangu ñoo jox kenn mu nodd, xamul lu tax sëñ Asan.
Waaw, dañoo xam la ne dañoo xam ne ci nodd am na yoo xam ni doyee di leen nodd nag, am na yoo xam ne yaakaar am noddkat moom ko ñàkk suufee la yaakaar.
Ay waay ndeysaan.
Am na yoo xam ne jàpp ne am noddkat moom ku suufee la, fekk am noddkat
Du dara daal moom dañ ko banaliser daal. Waaw, moo tax lu jar di def la, ndax yiw wi ci nekk. Ndax yonent bi sax daf leen di ñaanal.
Waaw, ñoom ñuy nodd.
Yonent bi day wax na allahuma ursidul aimma, jubalal kilifa yi, wal mu assi waxfir lil muassinin, jéggalal way nodd yi.
Te yéen yonent bi lu mu ñaan moom ñaan Yàlla.
Jéggalal.
Waaw.
Jéggalal way nodd yi.
Waaw waaw.
Moo tax mu ni woon man day yéemu naa ci ab sàmm boo xam ni Yàlla mooy wax de, benn hadis la. Yéemu naa ci sàmm boo xam ni
Waaw.
dafa nekk ca xurwa wala ca tund wa, noddu jot rek ndeysaan mu yëkkati cëg juram ci biirug juram Daa di nodd.
Di nodd.
Mu ni Yàlla day wax ne fa yaqulu llahu almalaika, Yàlla day wax asa wa jalla, unsuru ila abdi hada, xool leen sama jaam boobu rek yéen malaaka yi.
Waaw.
Yu assin wa yuqimu salaa, mi ngi nodd, mi ngi taxawal julli ci àll bi. Yaqaafu minni faqad xafartu la li abdi, jéggal naa sama jaam bi, wa adxaltuhul janna, dugal naa ko àjjana sax.
Oh. Sëñ bi nodd jar na njëkkante de.
Waa sëñ bi Maanaam ci koo xam ne dafa ne ci àll di nodd noonu rek nga am yiwu rëy nii.
Nodd moom sëñ bi. Waaw, waxuma la nag ki ne ci dëkk di nodd, ñëpp di ñëw, nit ñi di ñëw, lépp di ko dégg.
Waaye sëñ Assane, foofu li ma fi war a liñ fi war a leeral tuut, léeg-léeg dangay gis koo xam ne dafay nekk ci biir baas lu mat 200 personnes nekk fa, Waxtu jot du nodd.
Duñ nodd.
Sëñ lu dal lu dansé la, sëñ Assane. Wala nga nekk ci dayre bi, timis jot. Sonorisation bi xumb. En tant que jullit, waxtu wi jot, mais doo jóg nga nodd. Jullit ñu bari foofu dañ fiy sàggan, sëñ Assane. Kon dafa mel ni allahu akbar jooju Yàlla gën a màgg lu man di doon, ñoom weddi nañ loolu. Kon mel na ni dayre ba xaalis ba ñuy laaj wala baas bañ nekk, day mel ne loolu moo gën a màgg ci ñoom Yàlla.
Cérémonie bañ nekk yooyu.
Waaw, cérémonie ba yu ci baree bari fi mu ne nii. Ah, kii dañu ko même boo nekkee ci àll bi yow dong ak sa jur la ko wax na nga nodd.
Na nga nodd te julli.
Kon kay ki nekk ci biir dayre bi wala baas bi wala cérémonie bi kay, wax dëgg Yàlla, ñooñ dañoo war a nodd, nit ñi julli, Dellu ci Yàlla.
War naa soññ. War a soññ.
Ah, moo tax loolu dafa am solo, sëñ Assane, nit ñi di ko bàyyi, war koo bàyyi waale xel. Moo tax mu ni nodd importance bi mu am, sëñ Assane, tardan li seytaan.
Day dàq seytaane. Nodd day dàq seytaane.
Sëñ Assane, Tuubaa moom xam naa seytaan dana daw ba sonn, parce que bu heure bi bu jotee.
Maanaam baatu laa ilaaha illa moom bu ko seytaane bañee dégg moom.
Day daw, day daw moom, ci xel la dëkk.
Ci la dëkk kay.
Ah.
Si te
Ci xel la dëkk, raw na ab sonorisation yi ni mu baree nii. Laa ilaha illallah.
Waaw.
Ah, man dama xamul àjjuma fu saytaane yi nekkoon.
Fu muy taxaw kay.
Ndax sëñ bi joxe na addi ndigal ne ñëpp laa ilaha illallah joo xam ne ñëpp koy defal.
Voilà.
Ah, moo tax tardan li seytaan, day dàq seytaan.
Fu muy taxaw moom baatu laa ilaaha lay bañ a dégg moom seytaan, lu baax daal lay bañ a dégg.
Waaye wa shikran li Rahman, dafay fàttali Yàlla.
Day fàttali Yàlla, nodd day fàttali Yàlla. Day fàttalee Yàlla, waaw.
Day fàttalee Day fàttalee Yàlla.
Yàlla. Màggu Yàlla gi, teddu Yàlla gi, kàttanu Yàlla gi, sañ-sañu Yàlla gi.
Waaye wa unsan lil xulub, dafay wettili xol. Fi mu ne xol dana wéet wéetaay boo xam ne laa ilaha illallah rek moo ko mën a Wallahi moo ko mën a wettili, moo ko mën a dundalaat.
moo koy wettili.
Day dee.
Dëgg la, dëgg la.
Maanaam xol day dee.
Dëgg la.
Waaye laa ilaha illallah, kalimaat tawxid yooyu ne moo koy dundal.
Moo koy
Wa unsan lil xulub. Kon yooyu dafa bokk ci ngëneeli julli, say asan, muy la am importance.
Sukkuraan Cheikh Ahmad Basir, tontu bi Masayeen moom da ngay wax rek dem. Masayeen moom li ngay wax moom dana neex neex goo xam ne sii dafa am maanaam waxee Masayeen rek da ngay wax rek di dem moom, waaye sukkuraan daal jërul daal di nekk di jaaraat ak a jaaraat. Sukkuraan. Kon Cheikh Ahmad Basir kon indi na kon ngëneelul nodd, kon lim ci indi doy na sëkk sëkk sëkk, jërul di ci jaaraat. Képp kuy déglu rek am nga ci maanaam xibra bu leer nañ, maa am nga ci maanaam xam-xam bu leer nañ, jërul sax di ci jaaraat. Kon Cheikh Mouhamad Basir, kon dégg nga ko, indi nga ci tegtal yi bare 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 aji nodd ci tiyaaba ji nekk ci nodd, ngëneel yi nekk ci nodd, importance bi nodd am. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne am noddkat moom moo gën a suufee, ndekete am noddkat moo gën a féete ko bare bare bare. Waaw, am noddkat ku kawe la moo imaam. Kon Cheikh Mouhamad Basir, dalilu asaan, maam tegtalu nodd, waaye nodd lu muy tegtalee, nu muy tegte day fàttale wala comme ni Alxuraan wa sakir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin, maanaam dalilu asaan, nodd lan lay tegtale daal, maanaam mën na ko doon laaj nodd lu muy tegtale.
Maanaam tegtal li muy tegtale bari na.
Waaw.
Danay tegtale kenn ku Yàlla maanaam, mais danay tegtale it maanaam ne xam nga bu ne allahu akbar moom boo ko dégg foo ko déggee rek xamal ne lu dul loolu
Yàlla ko gën a màgg.
Maanaam xamal ne lu dul julli rek, jullee ko gën a màgg ci jamono jooju ci yow. Akbar la wax. Te Yàlla la joxe moom, Yàlla la wax allahu akbar. Kon leneen lu dul Yàlla rek loolaa ko gën a màgg. Moo tax Mawlaana Cheikhul Xadim lu mu ko mas a fekk, wallahi alazim, même bu dee taalif, bu nekkee ci xaala ci benn ci xaalatu tamkin, bu ne allahu akbar, sëñ bi teg na xalima gi.
Waaw. Dëgg la.
Kooku xam na importance su julli, parce que xam na ni lu dul loolu rek looloo ko gën a màgg. Moo tax day jóg dem ci jumaa ji. Sëñ Asan, buñ ne la sëñ bi da daan nodd yi nga weddi ko, te sëñ bi da daan nodd, da daan lixaam.
Wax nañ ko.
Ah.
Waaw, wax nañ ko kay.
Sëñ bi da daan nodd, da daan lixaam.
Mag bi Sëriñ Tuubaa Waaw.
daan nodd, daf daan lixaam. Gaa yu baax yi dañuy nodd di lixaam, ndax dañoo xam li ci nekk. Dañoo xam ni loolu information lay joxe boo xam ni Nit ki waru koo dégg ba pare nekk ci leneen. Léeg-léeg it Assane, nga gis koo xam ne danaa déglu leen nodd gi. Nekk ci dayre bi wala ci cérémonie officielle bi.
Di wax Waaw.
Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, ku baax, ñoo lay siyaare.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax, mbaa yéen ci jàmm.
Cheikh Habib Mbacke. Cheikh Habib.
Waaw kay, Cheikh Amadou Bachir.
Mbacke Mbacke.
Ñu ngi siyaare bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay siyaare Mbacke.
siyaare mbokk mi Bokkal jotaay bi.
Oustaz Assane Diop.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci jotaay bi, wax dëgg Yàlla am na solo lool.
Est-ce que Mbacke, est-ce que Mbacke.
Waaw, ñu ngi ciy sant bu baax a baax.
Ana waa Madiana 4?
Waaw, Madiana 4.
Waaye ñoo ngi nuyu waa jumaa ji.
Incha Allah, waaw.
Jumaay Baay Xay.
Alhamdulilah.
Imaam yeeg sëñ imaam Ahmad, sëñ imaam Bachir, sëñ Moustapha, ñoom sëñ maam Thierno.
Waaw.
Yow sax ci imaam yi nga bokk ak noddukat yi, yow lépp nga ah.
Ndeysaan, tarkalla.
Moom lépp la, lépp la.
Ah, sëñ Habib.
Ndeysaan.
Waaw.
Waa kay, ñoo lay siyaar bu baax a baax.
Waaw, ñoo ngi siyaar bu baax.
Ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu
Surtout sëñ Habib Mbacke la.
Est-ce que moom da moom kilifa kooku moom jàngal nañu bare bare, kàngam yi bare bare ci moom lañu génne, sëñ Habib Mbacke mel na ma.
Waaw, dëgg la de.
Ndeysaan.
Parce que ñoo ngi bég bu baax a baax ci dugg gi.
Waaw, ñoo ngi am mbégte bu baax ñu nit, wax dëgg Yàlla, ci gan gi ngeen dalal ak li tax ngeen dalal ko muy fàttalente ci mbir mu am solo te moo di nodd.
Waaw. Dëgg la, dëgg la kay.
Waaw, ndax nodd moom daa bokk ci li jëmmal lislaam.
Waaw. Dëgg la, dëgg la kay.
Boole ko li jëmmal ay jullit ñi fu ñu mën a nekk rek day wane ne ay jullit lañ.
Dëgg la, ak a wér, waaw.
Waaw, nodd day màndargam am jullit.
Dëgg la lay.
Jullit fu ñu dajee rek lay xam leen ni ñi kat ay jullit lañ fi, wala dëkk bi sax ay jullit lañ fi, ci lañ dëkk.
Dëgg la.
Wax dëgg, ci waxtu yi buñ noddee rek.
Waaw.
Xam ne.
Dëgg la kay.
Kon jullit bi li koy xam ne nag mu nga xam ne mooy wane ni kii kat wax dëgg ci Yàlla la bokk, ndekete bayu Yàlla. Waaw, loolu mooy nodd. Moo tax nodd moom dafa am solo lool. Ba ngeen ci dalee si Amadou Bachir nag mu ngi ci defal fàttali yi moom, wax dëgg Yàlla dañ ci sant Yàlla bu baax.
Waaw, sëñ Basiru moom day jàmbaar lool moom, wax dëgg Yàlla, ci waar wi.
Daa jàmbaar lool te doon ko bëgg lu baax na te yittewoo lool lool.
Dëgg la kay, ku bëgg lu baax la, ku bëgg lu baax la.
Ku diina ñor la ak lépp lu baax rek da ko ñor lool.
Ah, dëgg la kay.
Waaw, surtout nag jàkka ak jaamu Yàlla.
Dëgg la kay, waaw.
Alhamdulilah.
Kontaan nañ bu baax, seex bi.
Waaw, moo tax ñoo ngi koy ñaanal bu baax suñu borom defal ko tawfeex bu baax a baax ak yéen ñëpp rek.
Amiin, amiin.
Amiin, amiin.
Waaw, suñu borom fay ay Alxuraan.
Jàmbaar la de.
Amiin, barke sëñ Tuubaa, amiin, amiin.
Jàmbaar la ci jumaa ji loolu, wax dëgg Yàlla.
Waaw kay, sëñ Habib, ñoo ngi bég bu baax a baax ci dugg bi. Waaw kay, jërëjëf sëriñ Habib Mbacke moomu di sëtub sëñ Habib.
Habib Mbacke.
Sëñ Habib Mbacke imam. Sëñ Habib Mbacke mag moom yaakaar naa ñëpp xam na ko.
Ndeysaan.
Yaakaar naa ku dëkk Touba ku ne rek waa xam nga sëriñ Habib Mbacke mooma.
Ak waxtu.
Ndax bari na borom xam-xam yi bare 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 yoo xam ne ci moom la ñu génne. Te képp koo xam ne maanaam laaj nañ la ku la jàngal nga ne jaar na sëñ Habib moom.
Ndeysaan.
Sab xam-xamam kenn du ko werante moom. Dañuy xam ne borom xam-xam bu mag nga, borom xam-xam fees dell nga.
Ndeysaan.
Kon noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, sëñ Habib, noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di rafetlu sa dugg te xam ne dolliwaat nga ñu lu am solo. Ndax nit mën a nekk ci ab rajo di wax rek te du xam fi muy jaar, waaye nit bu duggee rek da nga daal di orienté waat tegaat ka ci yoon wi.
Ndeysaan.
Yow nag da nga ñëw orienté waat tegaat na ci yoon wi. Kon noo ngi lay sant bu baax a baax, di la ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom defal la fan gudd waan ak wér ak wér ak xiiwal yi bare bare ci barkeb sa maam ju tedd ja, sëriñ Abibou Mbacke.
Ndeysaan.
Jërëjëf sëriñ Habib.
Noonu la mel parce que moom day noddu, day jiite.
Waaw.
Ba ci basang yi sax dafa woyof woyof goo xam ne ci biir jàkka ji yëpp moom daal.
Xoolal loolu rek.
Moog sëñ Ibrahima Tall, ñu ngi leen di ñaari Ibrahima yi, sëñ Ibrahima Seck, sëñ Ibrahima Tall, sëñ Alla Fall, noddukat yooyu yëpp, ñoo ñëpp ay noddukat lañ. Sëñ Cheikh Diagne, Baye Gora Diouf, ñoo ngi nuyu Madiana googu yëpp, ñoo ñëpp ay noddukat lañ, sëñ Assane.
Dëgg la.
Noddu dafa am solo, maanaam noddu dafa maanaam am noddukat, man dama ko bëgg rek, Yàlla moo ma ko bëgg loo. Waaw, moo tax noonu ma ko bëggee di ko def, noonu laa bëggee ñi koy def. Waaw, mais dafa wax ci biir wax ji lu am solo lu ma ci jàngate.
Waaw waaw.
Maanaam même dëkk sax buñ fa noddut.
Waaw.
Islam da leen di dum, da leen di teg, da leen di teg, da leen di jam. Julli maanaam dëkk boo xam ni dañ fa xëy ba ngoon benn noddu jibu fa. Boobu dëkk duñu leen jàppee ay julli.
Déedéet, déedéet, duñu ko jàppee dëkku islam kay, déedéet.
Te fi mu ne nii sëñ Assane, boo demoon ci dëkkukaay yooyu dafay bari lool. Nit ñi nu lekk ñi ngi koy wute alal.
Nu nekk ñu ngi koy tabaxee nu nekk, mais yow ab dëkk bu dëkk lëm kenn du fa dégg nodd en tant que ay jullit.
Waaw.
Ah, loolu séance dafa rëy.
Dana war kay moom kay.
Dafa doy waar. Day mel ne bii dëkk daal du dëkku jullit. Te loolu yonent bi daf ko bañoon saaba yi, même Omar ibnul Xataab moom dëkk bu ko def dafay yónni. Armée la fay yónni.
Waaw.
Ñu yar la. Moo tax fardu kifaaya la.
Fardu kifaaya la.
Bu ko dëkk bi ñëpp bàyyee, ñëpp dañuy am bakkaar.
Dañuy am bàkkaar kay.
Kon loolu du lu ñuy fowee.
Day mel ne duñu ay jullit. Day mel ne duñu ay Waaw, mooy sëñ bi wax rek.
duñ leen jàppee ay jullit. Alaama la. Mooy moom la ñuy xàmmee ne kii ab jullit.
Mandarga la muy tegtaleen ñi ay jullit lañu.
Waaw kay.
Waaw.
Léegi dafa am loo.
Sukkuran Cheikh Ahmadou Bassir, kon ci leeralaat boobu nga xëy dugg nga ci mu nekk lu am solo. Kon leeral nga lan mooy tegtale nodd. Kon nodd, kon alquran dafa wax ne wa sakkir fa inna sikra tanfaul muminin. Na ngay fàttalee ndax fàttali day jariñ ab jullit, te fàttali day jariñ ku sàggan, te fàttali dana jariñ aji fàtte.
Nga dëgg de.
Waaw, te fàttali day yee ku sàggan. Kon mu mel ne kon nodd foo ko déggee rek, am na ñoo xëye duñu xam sa heure bu jot.
Sikran li rahman.
Waaw, mi ngi noonu, ndax léegi yenn saa yi mën naa taw ba mën naa taw doo xam heure bu jot, wala mu niis doo xam heure bu jot, wala maanaam nga doon nelaw ba doo xam ba maanaam ba doo xam heure ba doo yeewu daal, wala nga fàtte woon heure julli. Waaye baatu allahu akbar foo ko déggee rek fàttali na la Yàlla. Moo tax alxuraan ne wa sakkir fa ne sikra tanfaul muminin. Kon noddu daa bokk ci liy fàttalee, ndax ni mën naa fàtte, mën naa toog di waxtaan fàtte ne tàkkusaan a ngi jot nii.
Fàtte heure bi.
Waaye bu déggee baatu allahu akbar rek fàttaliku na nodd.
Xam nga sëñ Assane,
Te léeg-léeg da nga gis nit kuy laaj naa ndax nodd nañu.
Ci julli la ñuy basé wu, ci nodd la ñuy basé wu.
Waaw, mi ngi noonu, ndax da ngay gis naan ndax nodd nañu, bu ko defee yow mi dégg nodd gi da nga naan ah waaw nodd nañ kay. Xam nga fàttali nga ko kooku. Ah, kon nodd day fàttalee. Kon nodd dafa doon loo xam ne kon maam day fàttali ku fàtte ak koo xaye sàggana na ak koo xaye wala ku doon nelaw nodd mën na koo yee, wala ku xamul heure bi fu mu toll, wala silmaxa bi nga xam ne mën naa am xamut fu heure bi toll te jaamukatub Yàlla la. Kooku bu déggee allahu akbar, kooku xam nga ne yow moom delloo nga ko ci Yàlla. Kon sëñ Bass, wasakir fay ne sikra tan fon muy ne xanaa dama xanaa loolu daal.
Ok, loolu moom leeral nga ko daal, maanaam day fàttale ihlam la, maanaam comme information lay joxe jamono ji mu koy joxe nag.
Waaw.
Mooy lim am na ci ñoo xam ne ña nga ci seen bërëbu liggéeykaay yi concentré wu.
Voilà, dañuy appareil sax.
Waaw kay.
Waaw.
Waaw kay, léegi bu ne allahu akbar nag dañ kon ci la ñuy xool montar ne ah kon julli jot na. Ci la ñuy bàyyi la ñuy def dem julli moom.
Waaw.
Am na ñoo xam ni Yàlla def na moom fu ñu déggee nodd moom la ñuy def danañ ko arrêté dem julli ci. Parce que jullit loolu la. Comme dañ la woo ci Yàlla da nga war wuyu ci.
Waaw.
Waaye kon heure bi daa jot a continuer ci la ngay def. Mooy li ma la doon isaara léegi.
Waaw, junj.
Maanaam lu bari ci cérémonie yi wala ci bâche yi wala ci màggal yi. Dañ naa déglu leen nodd gi. Nga ni teg déglu ko. Ñu nodd ba daaneel nga ni laa ilaha illallah, continuer ca la nga doon ne. Est-ce que loolu moo tax ñu lay jox information? Loolu taxul ñu lay informer de. Hayya ala salaa lañ la wax, kaay leen julli lañ leen wax. Da ngay koy dégg ci biir. Hayya alal falaa.
Waaw, jërëjëf Cheikh Amadou Bassir, kon loolu leer na. Waaye léegi nag sëñ Bass, kon lay maa waajibu na ittijaahal asaan. Léegi nag lan moo war na ci sunu maam taxawaay ci noddukat yi ak imaam yi, maam fekk dañu leen war a fay wala ñoom ñi nga xam ne ñoom maanaam noddukat, imaam nga xam ne ñoom imaam bi nga xëy maanaam waxtu wu jot mu ñëw bëgg a jiite, noddukat bi nga xëy waxtu wu jot mu bëgg a ñëw nodd.
Ndeysaan.
Ah, léegi nag ñun nag lan mooy suñu taxawaay nag ci ñooñu nag, maam imaam bi ak noddukat bi ak ñi xëy ñooy saytu jàkka, ñi xëy ñooy lal basang yi, ak ñi xëy maa ñooy lal tàppi yeeg, ñooy taal kilim yeeg, ñi xëy tamit ñooy defar, ñooy toppatoo rajo beeg, maam ñi xëy maam ñoo ne ci jàkka ji di liggéey, di organiser jàkka ji daal, maanaam ñooñu lan mooy suñu taxawaay ci ñooñu ñoom? Ah, ñoom dañu leen war a fay wala daal ñu war a kii, ndax nit koo xam dafa bàyyi léppam, xam ne temps moom amul fenn, bu heure jot, heure bu jot mu daal di bàyyi lam jàpp lépp ñëw noddu si. Imaam it heure bu julli jotee mu bàyyi lam jàpp lépp ñëw jiite ji. Waa jàkka ji tamit Maanaam lu ñu war a def lépp, bu heure ba jotee ñu bàyyi lu lépp ñoo def ca loolee.
Waaw.
Léegi nag ñi nga xaye ñoom Yàlla daa dogal ñu am maanaam suñu borom defale ñu am kàttan mën a dimbalee, mën a def lu baax ci jàkka yi ak ci jumaa yi, mën a def lu baax ci ñi taxaw ci taxawaay boobu nag. Maanaam ñi Yàlla maanaam jox kàttan nag ci maanaam wàllu am daal.
Waaw.
Ñooñu nag maanaam lan moo war a nekk seen taxawaay rek ci ñooñu nga xam ne ñoo taxaw ci néegub Yàlla bi di ko toppatoo, moo xam noddukat ba la, moo xam imaam ba la, moo xam ñay liggéey ci jàkka ja la rek. Kon maanaam ak gan fay lañ leen ci war a fay wala lu leen war a fay donte da ko
Macha Allah. Bu dee ci julli ci jëmmi boppam, maanaam nodd, bu dee nodd ci jëmmi boppam moom, ab julli da ko war a xam moom. Maanaam nodd ci jëmmi boppam moom ak li ñuy wax liqaam, ab jullit bu ko mënut da ko war a jàngi. Te lu bari ci jullit ñi, boo doon def micro territoire di leen liqaam loo wala nga leen di nodd loo, duñ ko man. Maam micro territoire rek. Ngay dem ci benn soxna ne ko: "Waa soxna si, 5000 ngi, noddal ma."
Noddal ma.
Liqaamal ma, liqaam, wala nga ni ko liqaamal ma rek. Fi mu day ngay gis ne day juum. Kon li muy def, li muy julli, daa mel ni kon moom xamu ko. Ah, ak ñu bari léeg-léeg it ngay dem ci jàkka, ñu noddukat bi ñëw, gaa yëpp taxaw di ko xaar.
Di ko xaar.
Bari nag ñoom dañoo mënul nodd.
Waaw, maanaam noddukat bi tardé, ñu taxaw di ko xaar.
Taxaw di ko xaar. Islam kenn, islam du noonu. Islam da nga war a mën lépp. Da nga war a mën a wuutu imaam, da nga war a mën a nodd, da nga war a mën a liqaam. Yooyu yëpp jullit daf ko war a mën, jàngal ko suñu njaboot nag. Ndax fi mu ne xale yi ngay gis ci mbedd yi, ku ci koo ci liqaam la woon du ko mën a liqaam, te loolu nit ki daf ko war a jàng. Ci diine la bokk. Ci diine la bokk de, sëñ Assane.
Dëgg la.
Maa ngi fàttali 2000, 2001, 2001 bi ma njëkkee nodd, damaa juum.
Bi nga jëkkee nodd.
Bi ma njëkkee nodd daa ci ndaam.
Ndaam.
Damaa gis ñuy nodd rek, ma ni man daal nodd moom tey dinaa ko def.
Rek nga
Waaye ba ma jógee rek daal di yëkkati.
Waaw.
Ndeke damaa juum, xaw ma ni damaa juum. Léegi nag ñu ne ma tey moom da ngaa juum.
Yow jàppoon nga ne juumoo yow bi ngay
Waaw, mais man nangu naa ku ma corriger.
D'accord. Loolu sax mooy waaw.
Parce que islam la xayaa fi diin.
Loolu mooy tax am xam-xam sax, waaw.
Fi barab bi ma waxoon hayya ala salaa, foofu laa wax hayya ala salaa. Xam ngoon da ngaa juum. Te dañ ne la da nga koy toftale.
War a toftaloo, yow na da ngaa jë.
Waaw, léegi nag ñu ci bari boo juumee ci islam moom dañ lay ree xàqtaay. Ñu ci bari nag juum, te loolu ngay def nga xam boo baree surtout sonorisation. Ñu naa si diw da daa juum tey ca noddu ga nangam, mais loolu sa fierté la war a doon, parce que jullit bi bu demee ba juum ci diine sax, loolu Yàlla daf ko ci bindal bàkkaar, parce que day jéem. Day jéem, mënul. Léeg-léeg damay juum loo xam damay ñëw fekk ci sonorisation, xam booy wax moom ñëpp lay dégg.
Ñëpp ñu bare lay dégg.
Waaye damaa mujj di ko di ma ñu may corriger rek ba ma mën a nodd.
Waaw, jàpp te bàyyi rek.
Jàpp te bàyyi.
Ñoddi rek, bu ñor booy ñoddi bu dëggul bi yàggee ñëw.
Bu dee ci wàllu li dox su ñi ak maanaam ñu jàpp ñu bàyyiwaale xel ne mission la.
Nodd.
Nodd mission la. Sëñ Abdoulaye Mbacke radiyallahu anhu danaan wax ne ku fi nekkal jullit ñi, jullit ñi ñoo la war a fay. Maanaam ki nekk ci yittey jullit ñi, jullit ñi ñoo la war a fay.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax gis nga jumaa ji, ñi fi nekk mission, ñi fi nekk ci di nettoyer jumaa ji.
Waaw.
Di setal jumaa ji.
Waaw.
Di nodd. Nekk ay imam.
Waaw.
Ñooñu ñëpp dañ leen, sëñ Abdoulaye dafa am lu mu warloo ak ñoom. Ñi fi nekkaloon sëñ Touba ñëpp.
Waaw.
Dafa am lu ñu warloon ak moom. Loolu nag moo waroon walaabal ci jumaa yëpp. Walaabal ci jàkka yëpp.
Dëgg la.
Ndax jàkka joo dem lum néew néew am na lu mat 200 taalibe yu ko wër.
Waaw.
Ñooñu bu leen islaam ñoroon, war nañ faa mën a samp koo xam ne dafay nodd.
Waaw. Waaw.
Waxtu ñu am luñ ko warlu. Man bu ma doon fay imam moo am noddukat laay yemale, parce que boo xoolee mission imam, noddukat moo gën a metti mission imam.
Misa noddukat.
Moo gën a metti mission imam. Parce que imam du jóg 4 heures.
Waaw. Waaw. Day teel a jóg.
Imam buñ salaatoo lay ñëw.
Day teel a jóg kay moom, waaw. Imam, waaw, xam nga noddukat mooy njëkk a ñëw.
Imam Noddukat 4 heures lay jóg.
Waaw, mooy njëkk a ñëw heure yëpp kay.
Te këram lay jógee, léeg-léeg kër gi dafay sori.
Te day lëndëm sax.
Du yor pistolet.
Waaw.
Et sécurité ci lay ne.
Waaw.
Amul ku ko défendre.
Fajar mu jóg.
Buñ ko doon rey ci mbedd yi, amul ku ko défendre. Bu ñëwee ba ci jumaa ji, mën nañ ko agressé, lu nekk mën na dajeeg moom, parce que léeg-léeg nga gis ay imam Dakar, am na ci imam boo am dañ ko fekk ci jàkka ji, yeew ko.
Yeew ko ci jàkka.
Bar yeew ko, jël rajo yi, lal tap yëpp dem.
La ilaha illallah. Kon
Léegi mu mel ne sëñ Assane, maanaam suñ taxawaay ci loolu mooy kii nga xam ni moo ñuy wan, moo ñuy wax, xamal waxtu Yàlla ak julli ni mu amee solo.
Waaw waaw. Bàyyi léppam.
Bàyyi léppam, bàyyi njabootam, bu ko fekkoon ci atelier am sax daf koy tëj.
Dem noddi.
Kon ñun am la lu ñu warloog moom. Mu mel ne noonu ñuy jëlee ci école yi. Ay c'est vrai, seen école am na ku koy ménage. Am na koo xam ni moo koy nettoyer.
Nettoyer, waaw.
Ah, am na benn xaaris bu nekk ci bunt bi.
Garde.
Mais kooku da ngeen koy fay. Mais loolu moo waroon a walaabal ci jàkk. Jàkk dafa masuuliya, dafa nekk liggéey bu metti. Ndax sug suur da ngay dugg ak a génn. Te dafa laaj ak set. Tapis yi, wub ubbi, defar micro yi, ñooñu dañ bu doon islaama dañ leen di ameel, dañ leen di ameel, dañ leen di ameel weer, dañ leen di fay, parce que liggéey bu ko gën a metti amul feet.
Dëgg la de.
Fi mën nga ni damay noppalu tey tëdd, waaye fi mu ne fu waxtu jógee rek nga dem nga noddi. Mu mel ne mission bu metti la boo xam ne nit ñi dafa mel ne jullit ñi yëguñu ko, te jàpp naa ne sëñ Assane, maanaam am na ñuy jël ay millions di ko joxe fu amut importance, fu gën a am importance ci jàkka. Maanaam fay imam, fay courant ci jàkka, jël ay matériel indi ko ci jàkka, lu mel ni sonorisation, fay am noddukat.
Waaw, fay Imaam.
Ah? Wóor na ku xamoon li ci nekk ci aw yiw, doo ko bàyyee kenn.
Te boo ko defee day tax sax ñu gën a mën a defar si, ñu gën a mën a ma am dal ci seen liggéey.
Dimbali nga jullit ñi. Ndax am na ñoo xam ni xamuñu waxtu, waaye ci noddukat bi rek la ñuy bâché wu. Kon yow mi jege jàkka, mën a fay noddukat wala nga mën a fay imam, parce que problème boobu moo am ci imam yu bari. Am na jàkka yoo xam ne da ngay noddukat dina fa am, mais du am imam.
Du am imaam, waaw.
Dañuy xaar imam bi, te inna salaata kaanat alal muminina Xitaama mawquuta.
kitaaban mawquuta.
Bu waxtu wi jotee da ngaa war a taxawal. Waaye waroo xaar nag kuy ñëw di yooyu yëpp. Ñàkk imam lay doon wala ñàkk am noddukat. Te loolu lépp nag jullit ñi la, ci jullit ñi. Man jàpp naa ne ci ñun la. Ndax léeg-léeg nga gis benn jumaa boo xam ne dañ ci investir loo xam ni, mais duñu am ku fa nodd. Yooyu yëpp jullit ñi war nañ ci jéem a wax, parce que man damaa jàpp ne xaru tabaski, boo ko joxee imam, war nga ko jox noddukat, sëñ Assane.
Waaw, mu noddukat
Ah, mais man moom damaa jàpp ne lenn li xawma ñàkk a xam la, xawma lan la, mais imam bi nga jox xar ci Mais noddukat bi dafa war a am xar.
Waaw, noddukat bi ci la kay. Te noddukat bi sax moom moo fay jiitu toujours moom, te jumaa même jàkka jumaa sax bu ubbee, balaa imaam a ñëw bay xutba, bay def lenn, noddukat bi Waaw, même jumaa ju ñu doon tijji sax, ju ñu doon tijji sax, noddukat bi mooy njëkk a commencé liggéeyam.
mooy joxe ordre. Mooy njëkk a noddu.
Mooy njëkk a commencé liggéeyam ci imaam.
Mooy njëkk a nodd.
Ndax mooy njëkk a nodd avant imaam di kii. Kon ñoom ñaar ñëpp, comme li nga wax rek.
Macha
maanaam kon ñoo war a bokk taxawaay maanaam. Waaw.
Ci insécurité lay dund. Ci lay nekk. Te jafe-jafe, ay jafe-jafe lañ am. Jafe-jafe dëkkuwaay. Jafe-jafe insécurité am na ci ñoo xam ne tey bu ñu demoon ba bëgg a défendre seen bopp sax ne gaañ nit wala ñu kii, ñoom dañ leen di tëj. Ñoom daal dañoo bokk nekk ci askan wi daal, kenn ñu banaliser leen, kenn daal xamul leen, jàpp nañ li ñuy def sax amul importance. Nga xam ne jàpp nañ ni buñ doon saraxe gura.
Ñoom lañ ko war a sarax.
Ah, fi mu ne jumaa yu bari boo fa demee àjjuma dañuy saraxe gura.
Man ko gis naa jàkka joo xam ne damaa gis ñu jël benn mbaxana mu weex, def ca xaalis ay 100 francs yu bari bari yu weex tàll, def ko ci mbaxana mu weex, ñëw taaj ko foofu ci wetu imam bi.
wala ay Ah, di ko
Yàgg na fa nag, ñu ko fay bàyyee rek, ñu ko fay xamul lu mujjee nag ci benn jàkk moo sana julli ko fa, jàkk gi sewal. Gis na ma laaj ko, ma gis ko ñu ma lii yàgg na fi, maanaam mbaxanam koppate yu weex yi.
Loolu sax la ñu war a interdit ci jumaa yi. Maanaam kuy sarxeeti da ngay dem
100 francs ba ñu def ko ci wetu fi imam di taxaw nii.
Ma ni kuy sarxeeti.
Waaye imam nag saa yu jullee pare ba fa la ko bàyyi, gaa yi fa la ñu koy bàyyi nag. Yàgg na fa nag.
Innal masaajida lillah.
Xamul lu mujjee nag.
Maanaam
Kon li nga wax rek, maanaam dañoo jàpp ne ñoom, maanaam dañoo jàpp ne ñoom ñu suufee lañ, fekk ñoo gën a kawe ñëpp.
Ñoo gën a kawe.
Waaw, dañ am ñu ne waaye
Yonent bi nee na ñoo yonent bi di leen di ñaanal.
Voilà, waaw.
Allahumma ursidul aimma waxfir lil muassinin. Jéggalal way yonent bi di leen ñaanal. Ne leen maanaam ñoom seen yowmal xiyaam, maanaam ñooy ñi gën a kawe ay dox.
Am na yoo xam ne jàpp ne ñoom bu ñu saraxe sax ñoom.
Non, duñ leen sarax lu am importance. Même bu doon lu am importance duñ leen ko jox. Fi mu ne bu dee lu am importance la ñuy sarax, duñ ko jox am noddukat.
Kay day yàgg, waaw.
Ñoom ay gura, ay sondeel, ay kayit yu mel noonu rek lañ leen di sarax.
ay kayit Waaw, waaye dañ leen war a jox baax a baax.
Jàpp nañ ni ñoom waruñu leen Non, dañ leen war a jox seen àq.
Ñu leen fay sax, fay sax.
Dañoo war a yor arme.
Waaw, ñu ne wala ñu ne fay.
Ah, légitime défense. Boo demee ba gis ay samba booy bu ñu la naree kii nga tiire ci seen kaw.
Xoolal Daaru Musi bi, xoolal noddukat boobu ni gaa yi def. Ñetti gaa yi ñoo ko doon agressé, fekk ko biir këram. Ci biir këram lañ ko fekk. Yor nañ jaasi, yor paaka, yor fetal, raskul.
Te koo xaye moom
xeex ak ñoom ba mu jàpp kenn ki yeew ko.
Ci koo xaye Yàlla rek nga ko
ña ca des daw. Dóor nañ ko ñetti jaasi. Benn ca dugg, fi mu ne nii fàtte nañ ko. Te bu défendre woon wala mu kii sax ñu ni moom daaray nit.
Loolu la ñu wax kay, waaw.
Yooyu yëpp nag damaa jàpp ni sax gouvernement bi daf ci war a da leen a war a jox seen gëdd. Ci jullit ñi lañ bokk en tant que buñ nee ay jullit lañ, rawatina nag ñun moom dama naa problème bi ci ñun la, parce que jumaa joo fi dem am na ñu kilifa yoo xam mën nañoo fay imaam ya, mën nañoo fay noddukat ya.
Waaw, dëgg la.
Problème sonorisation jumaa yu bari nee naa la dañ koo am. Problème ñu koy nettoyer. Ñooñu ñëpp dañ leen a war a fay. Parce que dañuy liggéeyal jullit ñi. Ah,
waaw.
Dañuy liggéeyal jullit ñi.
Sukran.
Dañ leen a war a jox seen gëdd. Bañ leen a jàppe benn waay. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne fi mu ne nii jàpp nañ ñi ñoom rëy nañoo nodd. Fi mu ne am na ñoom nodd moom dañ boo ne leen nodd ñu ni déedéet.
Jàpp ne rëy waaw.
Pour ñoom loolu ku suufee rek moo koy def.
Loolu lañ yaakaar de.
Ah, Ana diw, ana bilaal bi.
Loolu lañ yaakaar de. Waaw, ana
nodd jot nga naa ana bilaal bi, ana diw.
Waaw.
Ah,
te xoolal ñoom kat pourtant li gën a baax ñoo koy def fi te bu ñu doon takk ab sëy tamit. Ci jumaa yeeg jàkka yi ñoom ñoo koy def de.
Ñoo koy def.
Li gën a baax te loolu gis na loolu ni mu baaxee yiw yi ci nekk.
Ñoo koy def.
Ñoo koy def de.
Waaw, ñoo koy def parce que jafe-jafe bi ñu am mooy ñun diine moom dañ koo xaw a woyofal daal, rawatina lii di ab tomb dañ war te jullit bu nekk war koo xam, sëñ Assane.
Waaw, sukkuraan Cheikh Basir mu kon loolu ma la bàyyee rek da nga ci gën a yaatal bu baax wala nga ci gën a xóotal. Kon li nga ci xóotal moom am na solo lool. Waaw, Cheikh Basir, kon nodd kon gis nga ko léegi. Kon nodd nag Cheikh Ahmad Basir ma la ci laaj benn laaj. Xam naa heure bi de yaakaar naa li des sax mi ngi daw bu baax a baax a baax, li des bëreetut, waaye nag li des bëriwut. Waaye ku ma dugg rek ba tey tamit mën ngaa jaar ci 88 628 19 05. Képp koo xee bëgg ngaa dugg rek, yaa ngi déglu Serigne Bassirou Diagne, mi ngi wax ci nodd, waxtaan yu amam solo sax, di jàllale importance yu amam solo. Kon ku bëgg a dugg rek mën ngaa jaar ci 88 628 19 05 wala nga jaar ci beneen numéro bi muy 88 628 81 08. Ñaari numéro yi ku ci jaar rek da nga mën a dugg ci biir waxtaan wi, nga mën ñoo dolliwaat ci tom boobu, tom bi nga xam ci lañ nekk muy nodd. Nodd maanaam ci muy nodd daal, maanaam nodd importance bu mu am boo xëyee si war nañu ko jox gëddaam bu baax a baax a baax, war a xam xaqi noddukat dëgg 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 ak àq imaam. Waaw.
Oustaz.
Kon Waaw, lu war a leeral, bisimilah.
daa am tuuti rek lu ma fàtte. Xam nga dafa am benn jàngkatu xasida.
Waaw.
Maam nee naa moom keroog bu ma doon kii dama koy décorer.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw kay, ku baax, ñoo lay siyaare.
Damaa bëggoon nga jël ma ci suuf, daa am lu ma bëgg a wax.
Ah, kooku baax kooku mu doon?
Damaa bëgg nga jël ma ci suuf.
Ah.
Damaa bëgg nga jël ma ci suuf, daa am lu ma bëgg a wax.
Ah, d'accord, ñu jël koy suuf soxna si, bisimilah.
Waaw.
Waaw.
Man daal maa ngi fii ci Sam Jaxate.
Waaw.
Jumaa laa yor.
Waaw.
Sama jumaa ji.
ولقد كرمنا بني آدم.
Ah.
وحملناهم في البر.
Bisimilah.
Dafa manqué ay tappi, ay tappi.
Ay n.
Ay tappi la manqué.
Waaw, la ñu wax.
Dafa manqué ay tappi.
Jumaa ji fan la ne?
Manqué ay tappi fan la?
Sam Jaxate.
Ah, Sam Jaxate dafa manqué ay tappi.
Waaw, bindal ko Sam Jaxate.
Jumaa yi sëñ Dame Touré.
Waaw, jumaa yi sëñ Dame Touré.
Waaw, ci Sam Jaxate.
Waaw, dafa manqué ay tappi.
Lool.
Ndeysaan.
Waaw, moo sa mais Sam. Waaw.
Sam Jaxate ah.
Ak sëñ bi.
Allo.
Waaw. Daa mel ni coupé na de.
Nee na jumaa yi sëñ boobu dafa ñàkk ay tapis, ay jullikaay. Xam nga.
Waaw. Bisimilah soxna si.
Dafa am importance li mu wax nii.
في الملك والأرض
Mu ne publicité la bëgg a def.
Aywa.
بانا مولد من
Xaaral mu ñëw.
باخوت بارا من مكرمنا في البر الله مولانا تكريما بنا
Waaw, waaw, bisimilah si bas, waaw.
Oustaz, dama am benn jàng, mën naa ko citer sax parce que dafa am importance li mu def keroog.
Waaw.
Dafa def axe bu rafet.
Moom moom jànkat xasaay boobu.
muy xaa Non, kii la, Mara Seck la.
Waaw waaw.
Dañu nekk ci benn jataayu xasida.
Waaw waaw.
Waxtu jot, waxtu timis jot.
Waaw.
Ñu nodd. Bi ñu noddee ba taxawal julli.
Waaw.
Ñu gis ñu julli, waaye ñi ngi continuer di def seen so di jàng njàng mi.
Waaw.
Xam nga loolu it.
Waaw.
Bi mu paree dafa wax lu am importance ñu doon jàng, dañu leen maanaam buñ tolloo tey fii.
Waaw.
Kuy jàng mën nga koo riim.
Waaw.
Maanaam mën nga ko wax ci suuf.
Waaw.
Ndax ñëpp tollu bokkuñu ay tolluwaay, am peut-être yow ni nga toll fi nga toll, am na ñoom tolluwuñ foofu. Te nee na ko it lu ci baree bari maanaam jam yoon mën nañ cee jam yoon wi. Te lu am importance la wax.
Dëgg, waaw.
Nga xam ni bu julli jotee rek lépp loo ne doon naa la wax ne sëriñ bi bu xësee bu julli jotee lu mu masoon a def daf koy bàyyi.
Ci laa jëm si nii sax sëñ Tuubaa.
Waaw kay sëñ Assane, loolu lu bari ñi nekk ci dayre yi.
Waaw.
Wala ñu nekk ci baas yi jàng yi.
Waaw.
Ak lu mu la man di fekk bu waxtu jotee da nga ko war a bàyyi.
Dëgg la.
Sëñ Xaadim noonu la def. Muy lu am solo loo xam ni maanaam yoon wi yëpp ñëpp ko ameel jukkal moom, nga xam ni maanaam moom jàpp na ne lii kenn waru koo def.
Waaw.
Waxtu Yàlla jot. Nga continuer say xasida di déranger nit ñi nag, maanaam doo ci am, mais da ngay perturber nit ñi. Parce que bu dee sonorisation wala ngay yëkkati.
Waaw.
Ñu bari dootuñu ba mën a teewlu.
Déedéet, déedéet,
Te julli dafay laaj teewlu.
Day laaj teewlu baax.
Nga xam ni maanaam ñeme fit woowu mu am ba wax ko, man foofu laa kontaane. En tant que jàngkatu xasida.
Moom Mara Seck.
Waaw.
Sukuraat moom dafa dëggu de.
Waaw kay, dafa am solo.
Voilà.
Mais fi mu ne bâche yu bëree bëri loolu amu fa, sëñ Assane. Wallahi alazim, da ngay nekk ci buntu jàkka, nit ñi nodd di julli, ngay yëkkati. Ne yow doo dagg, yow daa am foo toll doo dagg xasida sëñ Tuubaa.
Cey, ak a ñëw wute, ak a ñëw wute borom xasaayit ya.
Moo tax daanaka yu ci bëree bëri it maanaam jàng ba xam pas am pas-pas da ciy am solo.
Très bien, sukkuraan dafa mel ne sax foofu dinaa fi ñëw, foofu ngay wax nii dinaa fi ñëw. Sëñ Tuubaa ni mu fonkee jaamu Yàlla, bu mu masaan déggu nodd, dinaa ñëw foofu, dinaa ñëw foofu léegi. Waaye léegi sëñ Basir, istimaul azan limasa yajibu al istimaul azan wa kayfa adamu istimaul azan? Waaw, al muassin maa léegi li ma bëgg a laaj mooy maanaam lan moo tax maanaam déglu ak noddu am njariñ, am solo, maanaam wuuteeg ñàkk koo déglu nag, maanaam déglu gi ak ñàkk gee déglu lu muy jur, maanaam déglu ak nodd. Xam nga dañuy wax ne maanaam nit ki bu ñuy nodd da nga war a noppi, ndax am na defe naa dana am loo ci indi sax ci ak leeral ci sëñ Tuubaa. Am na ko mas am mas naa toog, defe naa xuma ci njaareem ndax ma am maanaam ñuy nodd am ku ñëw di wax ak moom, mu ne cell.
Ok.
Mu ne cell, mu ne cell, mu wax ak moom, wax ak moom, mu ne cell ba bañ nodd ba nodd gi daanu, mu ne ko xanaa xamu ne ñuy nodd ngay wax day waral sukkuraat su metti.
day waral Allahu akbar.
Ah, day waral sukkuraat su metti. Ah, mu ne ko lu teewoon nga wax ma ko, mu ne ko man moo ko wax na ko bokk ci. Léegi kon lu bëggoon laaj mooy maanaam ñàkk a déglu ak nodd kon ban lor moo ci nekk daal? Moom daanaka sax mooy lor rek mën nga ko
Mooy loolu parce que maanaam day waral sukuraat. Mais déglu ko maanaam contraire au contraire, maanaam déglu ko.
day waral it mën naa waral bàmmeel, mën naa-
Yonent bi dañuy képp ku déglu nodd di wax la kay nodd di wax ba mu daaneel.
Waaw.
Nga ne allahuma hasi dahwati tamma wa salaatul qaa'ima Aati saydina Muhammadin alfadilata walwasila wa darajata rafia wabhasu lahuma almaqama almahmud allati waadta innaka la tuxlifu almiad xalal lahu safaati yowma alqiyama.
Allahumma rabba waaw. Waaw. Dëgg la.
Kon loolu mooy contraire u lële.
Dëgg la.
Te it jullit ñu bëree bëri, sëñ Assane, bu ñuy nodd duñ déglu ah.
Ñu bari duñ déglu, te sëñ Tuubaa sax xam nga dafa fonkoon nodd. Gis nga bu masaana nodd, lu masaan daan liggéey ba nodd jot wala jaamu Yàlla jot, lépp lu mu daan def loolu da ngay arrêté, da ngay arrêté bañ ba wuy ji woote Yàlla ba pare.
Soxlootu ko, soxlootul loolu. Soxlaatul loolu. Même sëñ Abdou Khadir Mbacke fi mu ne nii ak loo man daraja boo mën a am, buñ ne allahu akbar waxatut ak yow.
Waaw, ak mboolem gaa yi baax yëpp. Dëgg la.
Te bu nodd gi daanoo mu jël ay dàllam dem moom. Balaa mën a waxaat ak yow daal daa def na muy def ba pare moom yi Message boobu ñu ko jox ne ko wuyul.
Soog a wax. Waaw.
Mu dem wuyu ji Yàlla, joxe rendez-vous Yàlla ba pare ñëw doog a continuer.
Waaw, dafa mel ni heure bi jot na.
Loolu it maanaam dañ cee war a jànge lu baree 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 bari.
Waaw. Waaw,
Na rawatina ñun taalibe yi moom.
Waaw, sukkuraan Cheikh Bassirou, mel ne cérémonie sax am na yoo xam ne bu ñu def cérémonie sax di waxtaan ba ca biir bañ dégg ak nodd sax, da ngay gis ñoom ñëpp, maanaam ñi diine ñor rek laa wax, ñi diine ñor laa wax, dañaan teg bàyyi ba nodd gi jàll, ñu soog a wéyal seen waxtaan. Ñëpp cérémonie yi ak ñu baax ñi noonu lañuy def. Waaw, kon ne maanaam suñu bas nodd am solo gu am solo, dégg nga yonent bi sax daanañ wax daa defe naa daanaa dégg ñu naan maanaam amoon na jamono yoo xëy maanaam dafa feebar ba nga xëy dem na ba mujj bu ñuy nodd sax dañ ko koy nëbbu.
Oui. Allahu akbar.
Dañ ko koy nëbbu ndax dafa dem ba feebar métti ba métti ba métti ba métti, nga xëy bu déggee nodd gi rek dana jéem ne bërët jóg jéem a dem julli ji. Waaye bi mu demee ba feebar bi métti ba jéggi dayoo ba métti ba métti, dañu mujj bu ñuy nodd sax dañ koy nëbbu, ndax kooku kon maam kon ni mu fonkee ak nodd, ni mu fonkee jaam Yàlla.
Lii rek dañ ko koy nëbbu bañ mu dégg ko rek. Ca
Sëriñ Tuubaa it boo xoolee noonu la meloon, dafa moom dafa roy yonent bi, dafa doon yonent bi saahiran wa baatinan.
ci Mauritanie, ci Mauritanie, ci Mauritanie. Allahu akbar.
Dégg nga ñu ne moom bu masaana dégg ak nodd sax, bu masaana dégg ak nodd rek, lépp lu mu jàpp la koy bàyyi, wan ginnaaw lépp jublu Yàlla.
Waaye man mu daañ
Masaana waa koy jëm sax ci maa bu ñu noddee, masaana waa koy dem sax aw dàllam waddee sax dañaan sax du ko for, dañ koy for dab ko.
ñu bari naa tolluwaay la, tolluwaay yow mën ngaa am tolluwaay ba gën a sut sëñ bi tolluwaay sëñ bi.
Waaw, mënut a nekk, loolu mënut a nekk.
Ah, sëñ bi nañ defaraat kii, nañ fonkaat nodd parce que dafa am importance kon.
Waaw, sëñ Bass, heure bi jot na sëkk sëkk, waaye heure bi jot na kon, waaye waxtaan am na solo lool.
Ah, mais léegi ndeysaan.
Li ma la bëgg a laaj ne mooy comme ça ku mel ne maanaam mel ne jëmmi rajo bi, rajo Baol Média FM, nga xam ne maanaam nga xam ne maanaam tasaare lu baax rek rek moo ko ñor, comme li ñu doon waxtaanee nii, nga xam ne tey li ñu wax nii bari na ñu ni bàyyi xel.
Ok. Ndeysaan, moo ko ñor, moo ko ñoo ko ñor.
Am na ñoo xam ne woote wuñu de, waaye ñu am na ñoo xam ne woote wuñu de, waaye ñu ngi lay déglu di bàyyi xel.
International waay ñu ngi koy déglu, ñu ngi ci way, ñu ngi ci YouTube bi te dinañ ci jariñu.
Nga xam ne rajo bi mi ngi tasaare mboolem lu baax, nga xam ne moom lu bon du ko wax, du wax lu ñu naan ëpp law, wala du wax loo xam ne dañ koy dar sa gimiñ.
Waaw kay. Waaw, déedéet,
Nga xam ne moom lépp lu baax rek moom ci lay waxtaan, ci lay xëy, ci lay gont.
parce que ñiy liggéeyal Yàlla, sëñ Assane,
Comme lu mel ne rajo bii tamit nga xam ne moom day liggéeyal Yàlla, comme ni nga ko waxee nii.
Dañuy liggéeyal Yàlla ñoom jullit war nga ko mën a def fii parce que fi mu ne dañu war a janloog télévision normalement.
Comme ku doon def lu baax tamit, ku doon def lu baax, voilà. Waaw, waaw.
Am na ci jullit ñoom mën nañ ko
Nga xam ne rajo dafa bari ay fere, courant baag ya fay defal yooyu lakka yooyu yëpp.
te yiw la. Dañ ni maanaam ginnaaw gouvernement ak justice mooy troisième ci maanaam lépp nag, ci yaatal information, ci njariñ, parce que fi mu ne li may wax ni àdduna bi yëpp ñu ngi may dégg
Waaw, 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 waaw. Ñu ngi lay déglu, mooy njariñ li ma la wax, mooy njariñ li ma la wax, maanaam mooy
te bari na ci ñoo xam ni moom danañ ci jànge lu mu néew néew moom ñu ci baree bari moom bu ñuy noddati daañ déglu moom, parce que li ci yonent bi wax ak li nga ci développé léegi.
dañ ci jariñu lu baree bari. Dëgg la. Waaw, waaw, léegi heure bi jot na, kon bàyyi bañ bàyyi ba beneen yoon rek. Kon Cheikh Bassir, maa ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal suñu borom defal la fan gudd ànd ak wér ak xiiwal yi baree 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 bari.
Macha allah.
Kon kooku ma dalalan tey mooy Cheikh Mouhamadou Bassirou Diagne, mi ngi dëkk Touba Madiana 4 wala 3, Madiana 4, wetu jàkkay Serigne Souhaïbou Mbacké.
4. Macha allah.
Kon maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Kon ma jox la nga tàggatoo rek sëñ Bassirou.
Barakallah. Kon ñuy tàggoo rek di ñaanal waa rajo bi, personnel bi, di ñaanal Oustaz Assane moom it Yàlla gën ko, ku baax la wax dëgg Yàlla, aw yiw rek moo ko ñor.
Waaw.
Ñu ngi nuyu Madiana 4, di nuyu sëñ Abibulaay mi duggoon léegi, nuyu waa jàkka ji ñëpp ala kulli xaal, nuyu Madiana 4 ñëpp.
Waaw.
Ñoo ngi tub baax tey jéggulu, di leen wax fi amaanillah.
Sukkuraan si Amadou Bassir.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Sukkuraan si Amadou Bassir. Soxna Ummi, ñoo ngi lay sant bu baax baax di la gërëm ci liggéey bu rafet bi ak liggéey bu sell bi ak yéene ji nga ci am ak sa taxawaay bu rafet. Ñoo ngi lay sant bu baax baax di la gërëm. Kon noo ngi taxalu foofu di siyaar sëñ maam Góor Mbay mi xëy moo topp ci ñun, noo koy siyaar bu baax a baax a baax ak mboolem waa personnel rajo Baol Média FM ñëpp ak képp ko xëy yaa ngi déglu rajo bi. Di siyaare sama waajur soxna Tikka Kan ak sëriñ Maguette Diop ak soxna Ami Diagne fële ca marché Njaxaay ak soxna Daba Diagne ak Ngañ Fatim Gueye, ñoom ñëpp ñoo ni siyaar bu baax a baax a baax. Kon ki leen doon defal waxtaan li doon waxtaan ci wàllu nodd mooy seen mbokk al oustaz Assane Diop, Touba Aslem 2, wetu kër Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké, feggoog Serigne Bassirou Diagne fee ca Touba Madiana 4 ca wetu jàkkay Serigne Souhaïbou Mbacké, féete soow bi ci tëli bi. Kon moom laa feggoolan tey mu doon waxtaan waxtaan wu am solo woo ci noddu ak importance boo xam ne noddu am na ko ak importance boo xam ne maanaam imam am na ko. Kon kooku laa doon dalal tey ñu waxtaan ak moom, ñu doon waxtaan. Kon mel ne kon ñoo ngi taxalu fii di sant sëñ Basir, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiix, defal ko borom rajo bi ak mbooleem képp ko xam yaa ngi déglu rajo Baol Média FM, ñoo la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Kon ñoo ngi taxalu foofu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ما لست ترضى سرارا وإعلانا،
Xasaayit gi day far bàkkaar, ku jóg taxaw ja ko Yàlla su borom faj say bàkkaar te doole Sëñ Bamba jóg leen jaay jar na ko.
ما لست ترضى وإعلانا ما لا ترضى ما لا ترضى إسرارا وإعلانا إسرارا مقننا ما لا ترضى إسرارا وإعلانا إسرارا ku bëgg Sëriñ Tuuba ma la tardaaw israaran wa ixlaana. Ana murid yi, jóg leen màggal xasida gi, xasida gi ma la tardaaw israaran wa ixlaana.
Kuy murit jógal taxaw ca kaw jaayu màggal Sëñ Bamba jar na ko. Kuy murit jógal taxaw ca kaw jaayu jar na ko.
Ma la tardaaw israaran wa ixlaana israaran wax leen ma la tardaaw israaran wa ixlaana israaran wax leen ma la tardaaw israaran wa ixlaana israaran تبدا بداية توبة من مخني الولخ أمري أفاود أن ينظر لنا. وقل الأذكر سكوري لا وخدا يا واسع المخني ما سال ديانا تكريم أبي الحبل بكونك وهاب المنايا حتى أكون بما الخيب ريانا. ولقد كرمنا ولقد كرمنا ولقد كرمنا بني آدم مكن وواسع ومو في قلبي توسعت كليلة القدر آيانا فآيانا.
Publicité sur Baol Média FM.
Bawal Média, consommation locale ca dëgg-dëgg rajo Bawal la di moomeelu waa Bawal. Bawal Média, rajo bi ñu doon xaar. Bawal Média, rajo bi dàq naqar di dugal bànneex.
Vous écoutez Baol Média sur la bande FM, sur internet www.baolmediainfo.com. Nous sommes aussi sur Sunu Radio TV et Sunu FM, uniquement pour
Publicité sur Baol Média FM.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci rajo télévision Baol Média, di ànd ak ñun ci waxtu wu ne ñu ñëw ak yéen ci seen émission bi ñu jagleel faju cosaan. Ñu ciy waxtaane nag lu bëree bëri bëri lu yitteel wàllu wér ak wér-gi-yaram ak lu yitteel ci lépp loo xam ne nii jëm na ci lu doomu aadama di soxla ci jëmmam ak ci yaramam ba ci këram. Tey nag émission bi duma ko def man rek, xam naa damay ubbi jox sama jëwriñ, suñu rakk El Hadji Fallou Fall Leuz Baol.